Mbokk yi, bu ngeen déggee xasida gi, seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Mbokk yi, ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek, ngir gën leen a digtal liggéey Serigne Touba ga Cheikh na Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa Xidmatul Cheikhul Khadim. Jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi. Serigne Abdoulahad Diop Xabaan ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission Xidmatul Cheikhul Khadim. Talaata nag Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan xam ne am na ci bisu Xidmatul Cheikhul Khadim. Waaye màggal gu mag gi, màggal yi ci topp ak màggal yi cay toftalu lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Ak boobee nag coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di Xidmatul Cheikhul Khadim, daal leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi, fa mu soqeekoo, fa mu ca yam ak fépp lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee, fii ci Océan FM 98.7 ak Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le. Jaa ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Sadi lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangu sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér. Niki noonu lañ ko ñaanalee bu baax a baax a baax sunu sang ba Sëriñ Amdi Xadi Faal, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek, yàlla na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasool. Ñoo ngi ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Nekk noonu di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yàlla na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, yàlla na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Noonu lañ ko siyaare bu baax a baax a baax Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi sunu jëwriñu bopp, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di ko siyaare bu baax Sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye nag di beral siyaar bu baax a baax waa Xidmatu Cheikhul Khadim. Di siyaare itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal la sa bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di am mbégte lool ànd ak yéen ci seen émission bu mag bii di Xidmatu Cheikhul Khadim, tey ci talaatay Cheikh Ibra Fall ji. Waaye di sant bu baax a baax a baax sun Ablaye Diop ci émission bu mag bu tedd bi nga xam ne moom lañ doon dégtal sànq, muy Touba à l'affiche. Tey moom dama jël bindu yu baree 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 bari. Sëñ Ablaye daal ndeke moom kéemaan kéemaan la daal, moom daal xam naa ne mook sëñ Moussa tey moom émission bi ñu indi muy Touba à l'affiche moom, wax dëgg Yàlla, murit yi gis nañ ci seen bopp bu baax a baax a baax. Nit ñaa ngi may woo fu ne naan ma sëñ Ablaye ndeke moom yor na ay bagages yi boppam di ko nëbb. Man leen sëñ Ablaye day li ci moom dëgg-dëgg génneegu ko, waaye Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di siyaare sëñ Maxtaar. Sëñ Maxtaar, maa ngi lay siyaare.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ibrahima Maxtaar nee na kaskam bi waxul nga dem.
اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي.
Ndeysaan, waaw, na la defalal micro bi, waaw.
آله وصحبه وخير خديمه وأصنعه. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك اللهم لما لا نعلم ببركة شيخنا أحمد الخديم.
Ndeysaan.
رضي الله تعالى عنه. Ama baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki auditeurs ak auditrices yi déglu rajo bu mag bii di Océan FM, di seen rajo 98.7, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen balaq bu baax te di leen balaq. Ñaan suñu borom Yàlla na nu boori jéggal bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant bu baax Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal. Di ñaanal taalibeem bu mag ba si Amdi Fall.
Waaw.
Waaye di ñaanal jullit Yàlla yépp nag. Sëñ Muntaxa nu ngi ko ñaanal mu gën fee yàgg lool te gën a wér.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa.
Sëñ Cheikh, Sëñ Muntaxa bu fi yàggee dana baax lool.
Waaw, fi ne nii de moom ñëpp ko war a ñaanal.
Waaw, ñëpp ko war a ñaanal.
Ndax naal yi mu naal.
Yàlla na ko àggale bi jaay rasulillah.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal fi ne.
Mu tegee xeeru jumaa ji, Yàlla na ko inauguré bi jaahi rasulillah.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Loolu yomb na Yàlla suñu borom lool.
Waaw, yomb na ko de.
Si am di lom dane nu ngi koy siyaare bu baax. Lom dane laa ko tudde, lom dane.
Si am di xadi.
Waaw.
Waaw góore waay, lom dane.
Lom dane laa ko tudde, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa.
Yu rooyu raayu murit moom jër na raayo wa.
Ndeysaan.
Barki Sëñ Tuubaa.
Si am di xadi.
Yàlla na fi gën a yàgg lool te gën a Baay Faal yi jël nañ raayo yi.
Waaw, jël nañ ko nag. Jël nañ ko de, jël nañ ko de.
Nangu nga de yow.
Waaw, nangu naa bu yàgg. Sëñ Maxtaar, man sëñ Amdi daa yéeme de.
Cheikhul Khadim Mbàkke, sama xol bi ni mu sedde ci moom.
Ah waay, jar na ñaanal de.
Sama xol bi ni mu sedde ci moom, xam naa maa Yàlla rek laa koy seeral.
Ah, ndeysaan.
Waaw, Yàlla na fi gën a yàgg lool te gën a wér.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa.
Ca boolewul tranquille, wax na force tranquille bi mu ko booleel, nga xam ni li jëf ji rëy rëy déggoo ko moom.
Moom sëñ Amdi Xadi.
Man daal loolu ma yëm man.
Dëgg la.
Moo li muy rëy rëy moom déggoo ko moom.
Ndeysaan. Sëñ Amdi day koo xam ni man mos xam laa ko tuddee.
Ah, yéeme na de.
Waaw, ndax liggéeyu Cheikh Ibrahima bii fa mu ko fekkoon ak fi mu ko yóbbu tey jii.
Différence na lool.
Ah.
Moom kay moom.
Ah.
Mooy lom dane rek, affaire bi jeex.
Waaw, lom dane rek.
Di sant bu baax, di yeesal suñu pas-pas ci Serigne Touba. Di ko jaar ci suñu bunt Sëñ Tan Mare Madame.
Ndeysaan.
Di ñaanal xalifaam bi Sëñ Moodu, di ñaanal Sëñ Fàllu mi ne fii. Mu soxna Daba Mbàkkeem Sëñ Sam Dula.
Ndeysaan.
Waaye sama sëriñ, xam nga daa ñëwoon ci bis bi ma doon def bërki démb.
Waaw, waaw, ndeysaan.
Di ci ndokkeel ñi ci ñëwoon ñëpp, di leen ci balu àq.
Waaw, fa laa bëggoon dugg sax nag, ndax bis bi moom daa laa daw me lool.
Waaw, di tàmbalee ca koñ ba ma dëkk, di leen balu àq bu baax, di leen balu àq.
Dëgg la.
Am koñ boo ci dëkk ak mu dëkk nga woote lu mel noonu, ñu ànd koog yow ba mu jeex, tëj seen kër yi.
Waaw.
Ubbi seen buntu kër yi, fu neex waay dugg, fu neex waay installé. Maa ngi ñaan waa Géejawaay Yàlla defal leen jàmm.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa.
Leen balu àq ci lépp lu ci teg nit ca mu mitti rek, maa ngi la koy ñaan, maa ngi la koy jéggalu.
Waaw, ndeysaan.
Waaye di ñaan nag lépp luñ ci am ci tuyaaba nag, nan ko bokk ak ñoom nag.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa, amiin.
Képp ku fa ñëw maa ngi lay sant. Ku bëggoon na ñëw ci Yàlla am nga am ngant, maa ngi lay sant. Ku ko yëgutoon ca xam ne boo ko yëgee ñëw it, maa ngi lay sant.
Ndeysaan.
Di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangul.
Amiin.
Te tuur ko ci mboolem ku di jullit bi jaay Rasul, rawatina képp ku ko yaakaar.
Amiin.
Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Di la ziar, di ziare Cheikh Ablaye Diop DG.
Jërëjëf.
Di nuyu Alaaji Mbàkke yu ca di ko ñaanal.
Amiin.
Moom sagub Sëñ Tuubaa la.
Sëñ Mbàkke yu.
Waaw, Sëñ Mbàkke yu. Sagub Sëñ Tuubaa la, addee milliard daa ma sam ci àdduna.
Ah, wax nga dëgg de.
Addee milliard. Ah, man de ci moom laa ko doon mos a dégg man.
Ci Sëñ Mbàkke yu fay.
Waaw, sagub yoon wi la de.
Loolu de dëgg la moom.
Kenn ku àdduna jaral nga jël ñetti xeetu milliard joxe. Ak milliardaire yi ni mu toll ci yoon wi.
Waaw.
Baa xam nga ne yoonu mu bari nay milliardaire.
Ah.
Barke Sëñ Tuubaa. Ca Tuubaa googoo ci raw.
Nga ni.
Bari nañu fa nekk ay milliardaire lan. Waaye ndax am nañ xolub Sëriñ Mbàkke bi?
Loolu nag jar naa settantal de.
Waat naa ko ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxaa li muy am am doole. Am lu ñu ne Tuubaa boo ko ñoo xam mënoon nañu ko di téer sa loxo.
Li nga bëgg yëpp nga wax ko ñu def.
Barke Sëñ Tuubaa, bilaay walaay.
Oh.
Moo tax Mbàkke exemple la boo xam ne.
Ndeysaan.
Bilaay Sëñ Tuubaa dina ko fay.
Waaye nag day borom ndimbal, xam nga Sëñ Mbàkke yu, Sëñ Maxtaar.
Ndimbal, borom ndimbal la.
Sëñ Mbàkke yu dañ koo liggéeyloo.
Waaw, loolu la.
Dafa am jëf yoo xam ne wala melokaan yoo xam bu ko nit melee.
Waaw, da ngay xam ne borom yëfee ko rek.
Waaw kay, borom yëf yee ko liggéeyloo.
Moom mooy
Fi ne Sëñ Mbàkke yu, Sëñ Tuubaa ko liggéeyloo rek.
Man kay, man affaire ba man pare naa ca man.
Waaw.
Ndax yow xam nga li xew.
Matériel Sëñ Tuubaa la rek.
Waaw, man
Bu sëriñ bi di liggéeyloo.
Yàlla na gën a yàgg lool te
Moo tax daal nañ ko ñaanal Yàlla dëgëral ko te may ko kàttan bu baax.
Waaw.
Ba li mu naal ak li sëriñ bi naal te mu bëgg ko ànd ak moom ak ñun murit yi.
Ñun ñëpp.
Yàlla kàttanal nu ba nu bokk kook moom rek. Te am ci ngërëm nag.
Di jaare
Ndax lépp looy def ngërëm moom muy lépp.
Bismillah. Di ziare baax Alaaji Fayam Sëriñ Mbàkkiyu.
Waaw, jàmbar ji.
Mais xam mooy Baay Faal bi ñuy gunge saa su ne.
Waaw, waaw.
Ne ko nag koor gi jeex na.
Ah, loolu de wax la moom.
Waaw, ne ko koor gi jeex na.
Koor gi de bu jeexee am na lu daa ñëw.
Lu daa ne koor gi jeex na rek.
Kon sëñ Alaaji, sëñ Maxtaar Ngom nee na koor gi jeex Waaw.
na. Boo xam ne boo ko bàyyee noonu. Da koy jël banu.
Kon sëñ Alaaji, koor gi jeex na. Waaw, koor gi jeex na.
Yal na ko Yàlla tëbb doole.
Amiin, ndeysaan.
Biir ak biti.
Tubaarkàlla.
Liggéey bi mu jàppale waajuram yi. Yàlla dana ko fay, waajur moom loo ko defal Yàlla fay la.
Dëgg la.
Cheikh, tey loo bëgg nu waxtaane ko?
Ah, xam nga talaata yi moom, sëñ Maxtaar.
Waaw, maam Cheikh ko moom de.
Waaw, talaata yi moom dañ koo far jébbal Cheikh Ibrahima Fall rek. Waaye ren tey nag moom, sëñ Maxtaar.
Waaw.
Dama bëgg ñu dugg Cheikh Ibra xam-xam.
Waaw, dëgg dëgg nag.
Ndax nag sëñ Maxtaar, dafa bari ñu réere Cheikh Ibra lool, jàpp ni yëfi Baye Fall moom màjjal la ak ay ñàkk julleek ñàkk woor ak yooyu. Te mbiru Baye Fall day loo xam ni lu Cheikh Ibra càmbar ba xam ni yoon wu gaaw la wu jëm ci suñu borom.
Waaw, wér na.
Moo xam ni yoon wii bu ma ci sóoboo maag sama ñoñ, danañ àgg àgg gu gaaw te dara duñu gàllankoor. Waaye nag mu teg ko ci xam-xam nag.
Ala kulli haal.
Ndax Cheikh Ibra réerul, réeralul kenn.
Déedéet.
Bind na ba fa ni fi sëñ Tuubaa bindee. Cheikh Ibra bind na xasida goo xam ni Jazbul Murid la tudd.
Man nag Cheikh.
Waaw.
Damay ragal ni da ngay bëgg am baati.
Ah.
Bu dee amoo ko ba pare.
Ah, alhamdulilah.
Barke Sëñ Tuubaa, dama doon su ma ñëwee dama lay wax ni la.
Waaw.
Dama bëgg émission bi saa bu ñu koy tàmbaleeti.
Waaw.
Ñu jàngal lenn ci taalibe ci mbindum Sëñ Tuubaa wala mbindum Maam Cheikh.
Dëgg la, da ci am solo.
Waaye daa mel ni looy bëgg a xalaat rek te mu jaar yoon, Yàlla da koy yenkeewal ka nga war a waxal.
Alhamdulilah kon.
Yàlla xam ne fii ma toog bu Jazbul Murid laa ubbi nii.
Alhamdulilah.
Ah, waxaguma ko, yow nga wax ko.
Ah, damaa xam ni kat wax dëgg Yàlla, sëñ Maxtaar.
Kon loolu dafa war, loolu dafa wone ni rek daa jaadu.
Ma nga noonu. Man bu ma sañoon nit ñi ñam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, xam nga sëñ Cheikh. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine wal Mouridaat. Wax nga dëgg, nit ñi dañ ko réere.
Waaw, dañ ko réere de.
Dañ ko réere. Ndax jàpp na ni Baye Fall moom lu ko neex def, lu ko neex wax.
Waaw.
Téereem bii di Jazbul Murid. Jazbul Murid la tudd.
Jazbul Murid.
Waaw. Jazbul Murid la tudd.
Waaw.
Xamul luy Jazbul Murid?
Maa ngi koy bëgg a xam kay, Fall.
Mooy bijji ab taalibe jëmale ko ci Yàlla.
Waaye loolu kéemaan la de.
Wamat nit ni ko ñodeet.
Waaw.
Jës bu mooy ni ñodeet nit.
Waaw.
Waaw.
Kon xam nga li ma wax ngi bëgg a ñëw. Li ma ne Cheikh Ibra daa xool yoon yi.
Yi gën a gaaw.
Waaw, gis ni bii mu aw moo gën a gaaw. Nga xam ni kon day ñoddi nit ñi di leen jëmale ci seen borom.
Man daal sant naa Yàlla ndax bi ma ko xalaatee nga ko xalaat.
Alhamdulilah.
Jazbul Murid.
Waaw.
Jazbul Murid.
Waaw.
Xam naa xam-xam bi duma ko am.
Kay lii loolu sëñ Maxtaar.
Waaye dinaa def sama kéemtalaay kàttan andi Jazbul Murid man.
Yow de xam nga ni loo amul xam-xam bi moom ku koy am.
Maam Cheikh dafa def Jazbul Murid.
Fall Ndiaga.
Bu nekk maam Cheikh Rafal ak.
Waaw. Waaw.
Képp ku murid. Mooy képp ku di jullit.
Dëgg la.
Loolu nag yaa koy xamee ci mooy nga teewu lii ñuy wax ba déglu waxi maam Cheikh.
Ay ca bismillah.
Xasida gi mi ngi tàmbalee ci a'uusu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Ndeysaan.
Noonu lañ ubbee xasida gi.
Te
musli ci seytaane mi nga xam moom la Yàlla jam. Ubbi suñuy wax ci Yàlla mi nga xam ni adduna bépp ñi ko gëm ak ñi ko gëmul moo leen di xéewale. Waaye yërmande moo ko beral ñi ko gëm boo ëllëgee.
Moom Yàlla.
Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di xam ne amul benn pexe ci mucc muñu mooy. Amul benn kattan ci sax ci jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Wala amul benn pexe boo mën a saxale jaamu Yàlla, amul genn kattan gu la mën a may nga muñu mooy. Lu dul Yàlla sunu borom rek moo ko mën a may nit. Yàlla jooju nga xam ni moom képp a kawe te moom rek rëy.
Te
Daa di wax ni xaala cheikhul imaamu saaliku. Cheikh laay wax.
Waaw.
Wax na. Ñu ne ko wax, mu ni sëriñ ba. Ñu ko ban sëriñ? Mu ni mooy ka jiitu. Mooy kan? Ñu ne kiw sóobu. Fu mu sóobu? Na jë seyxihil humaam.
Laa ilaaha illallah.
Ki nga xam moo sóobu ci ngirum sëriñam ba nga xam mooy aji matale lépp. Al maftuhul hakam.
Mooy caabi ji nga xam ni maanaam xereñte, expérience ci taalube. Maam Cheikh Ibra Fall moo ko ubbi. Ñu ni ko kan ngay wax ba tey? Mu ne alqaidul muridina bil xikam. Ki nga xam ne taalube yépp, murid yi, taalube yi, moo leen womat ci expérience, ci xereñte. Ñu ne waaw. Mu ne al mustamsiku bi habli sayqihil mbakki, ki nga xam ne moo ne taral téye, kott ko bu baax, téye ko.
Waaw.
Ci buumu sëriñam ba al mbakki mu si Ahmadou Xadim Xadim Rasul. Koo koy bëgg a wax.
Ilaha illallah.
Kookoo wax, ñu ne ko lan la wax. Pareegul de. Mu ne kii wax mooy al alimul allaama, mooy borom xam-xam bi ñëpp xam. Ñu ko foofu la mu ne dem al bahrul fahaama, mooy géej gi nga xam ni ku dégg xam-xam la. Faridu al dahri, ki nga xam ni kenn la woon ci jamonoom.
Waaw.
Ba pare wéet ci jamonoom. Ah. Moom kenn la woon ci jamonoom, di ko wéet ci taam.
Ndeysaan.
Ah, asr ak dëhr ñoo bokk. Dëhru diirub jamono. Gisuñu ko mel ni Cheikh Ibra Fall. Waaye jamonoom ji mu nekkoon nit da caa wéetoon. Nga ko jamono Cheikh Ibra Fall wéer wéy na, nekkatu fi. Waaye ba tey daa wéet. Loolu mooy dëhr. Loolu mooy defar def, mooy différence su dëhr ak asr.
Dëgg la.
Jamonoy Sëñ Fallu la ñuy wax. Jamonoy Sëñ Tuuba. Jamonoy Maam Mor Anta Sali, jamonoy Maam Maaram. Ñooñu loolu mooy lu wéy. Dëhr nag du wér, diirub jamono lay doon. Benn bu ci ne Cheikh Ibra Fall da cee wéet la wax.
La ilaha illallah.
Moom la bëgg a wax de, mu ne kooku nag ëllëg ki nga xam ne ni man iqtada, képp ku roy bihi ci moom, faqad hada, jub nga.
Jub nga.
Wax ju rëy ngoog.
Waaw, loolu de rëy na.
Cheikh Ibra Fall. Nee nañ képp ku roy Cheikh Ibra Fall jub nga.
Billaahi wax na dëgg. Billaahi wax na
Wa man arada anhu faqad rada, képp ku ko woon ginnaaw baa nga gaaral ko.
Waaw.
Torox. Faqad rada, torox nga. Wa man ittabaa sabiluhu faqad naja, yoon wii mu xàll di yoonu Baay Faal, képp ku ci aw mucc nga. Gis bu murit mat naa jàngale de.
Waaw, mën naa jàngale lool.
Dégg nga. Wa man raxiba anhu faqad rada, képp koo xam ne maanaam xemmem nga yoon wii mu ne. Nee na faqad rada. Waaw, faqad rada. Raxiba, wa man raxiba anhu, képp ku xemmem lu dul yoonam wii, torox nga.
Billaahi.
Yoon woo mën a yaakaar wu dul yoonu Cheikh Ibra Fall mi, torox tànn nga fay jëlee. Loolu kon da nga cay dégg ni yoon yi gaa yi xàlloon moom yoon wi Sëñ Tuubaa Seex mooy Cheikh Ibra Fall xàll. Ndax bu ne ko sàkk weneen yoon wu dul yoonam torox. Kon weneen yoon woo gis ba jàpp ne du Cheikh Ibra Fall ba tax nga soo ba te Cheikh Ibra Fall xamoo yoon wi nga jàpp.
Dëgg la.
Zaaka kookee may wax nag ma nga doog a dugg tund wa. Yi ma lay wax yëpp ay garab yu mu takkal Cheikh Ibra la.
Waaw.
Yaa ngi dégg bu baax, Cheikh.
Yow rek lay déglu, sëñ
Ba ma tàmbalee ba tey dama ne wax na, nga ne ma ku wax.
Ku wax, waaw.
Man la sëñ ba.
Waaw.
Nga ne ma ki wax mooy kan? Man la mooy njiit la.
Mooy njiit la.
Nga ne ma ku wax, man la ki sóobu ngërum sëriñam. Sëriñam bay aji matale. Ñu ne ku wax, ñu ne ki nga xam ne moo ubbi caabi xikam, caabi xereñteef. Ñu ne kan moo wax? Ñu ne ki wommat mut yi ci xereñ, ci xereñte. Ñu ne ko kan moo wax? Mooy aji jàpp ji ci buumuk sëriñam.
Waaw.
Al-Mbakki mu Sëñ Tuubaa. Ñu ne ko kan la? Mu ne ki nga xam ne ni Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moo jopp ci sunna Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Al-Makkiyu. May aji dem Makka. Ñu ne ko kan la ba tey? Mu ne al alimul allaama. Borom xam-xam bi ñëpp xam.
Waaw.
Al bahrul fahama. Géej gi nga xam ni Sëñ Tuubaa moo jàpp ci Maam Seera Faal, moo jàpp ci buumuk Sëñ Tuubaa mi nga xam ni képp ku jàpp ci su moo jàpp ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy géej gu matale gi, borom xam-xam bi nu xam, ki wéet ci jamono, wéet ci àddunaam. Ki nga xam ne képp ku ruy ci moom, moom Sëñ Tuubaa, jub nga. Képp koo xam ne jàpp nga ku dul Sëñ Tuubaa, torox nga.
Ndeysaan.
Képp ku topp aw yoonam, mucc nga. Képp ku xemmem lu dul yoonu Sëñ Tuubaa wii, torox nga.
Te
Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne Ibrahim ne ibnu Muhammad ibnu Ahmad.
Wuy ma, Présenté wu na nag.
Présenté wu na.
Waaw, présenté wu na dëgg de moom.
Sidna Ibrahima Fall.
Laa ilaaha illallaah.
Mooy doomi Muhammad.
Waaw.
Muy Amadou Roqee.
Waaw.
Ibnu Muhammad. Ñu ne ko kooku kan la? Wafaqana Allahu taala wa iyaakum bi saayi ma yuhmadu. Nee na Yàlla nu Yàlla dëppale, Yàlla mu kawe mi ak ñu dul ñun ci jëf-jëf ju Yàlla gërëm. Ci barataam.
Amiin.
Ñu ne ko léegi Seere Fall lu mu wax kon? Mu ne fa xaala dafa wax ni ma ngay tàmbalee wax.
Waaw.
Seere Fall neen fa amal baa u minal basmala fa isaaratun ila tarki zanbi, wa ama siinu fa isaaratun li tarkil makruhi, wa amal miimu fa isaaratun li taati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Salaam.
Oh, Cheikh Fall.
Kenn day mooma.
Ku doy waar ngi nii di wax.
Waaw.
Waaw, Baye Fall nan bàyyi xel Cheikh Fall de.
Waaw.
Nee na li ma leen di njëkk a jàngal wax ko ci sama téere bi mooy basmalatu bismillahi rahmaani rahim.
Waaw.
Lay njëkk a firi. Waaye sëñ Cheikh.
Mbakke.
Déglul prime si maam Cheikh mi.
Moom rek lay déglu de.
Nee na baa gii ñu naa baa siin mimara.
Waaw.
Muy bismi boo ko maasee.
Waaw.
Nee na baa gi xam nga lu muy junja?
Maa ngi koy bëgg a xam Fall.
Nee na baa gi dañuy junj pour ñu bàyyi bakkaar.
Laa ilaaha illallah.
Baa gi.
Waaw.
Nee na loolu lay tekki, bàyyi bakkaar.
Bàyyi bakkaar.
Loolu lay junj de na fa isaaratun ila tarki zambi. Nee na fal baa u fa is bi minal basmala.
Waaw.
Baa gi nekk ci basmalatu bismillahi rahmaani rahim. Fa isaaratun day junj ila tarki zambi ci bàyyi bakkaar. Loolu la wax de.
Waaw.
Nga ñëw ci siin nga mu ne siin gi. Nee na daf lay tegtal ci bàyyi lu nu sib. Bàyyi bàkkaar nag, bàyyi ak lu nu sib bokkul. Bàyyi bàkkaar mooy lu Yàlla araamal te faaxal nga xam ne ku ko def bàyyi ba am bàkkaar.
Waaw.
Lu nu sib nag dafa mel ni àggul ci bàkkaar, waaye bàyyi gee gën def gi.
Bàyyi gi.
Waaw, bàyyi gee gën def gi.
Sëñ Maxtaar, yaa ngi ci tarjumaan ji ba tey.
Waaw.
Bismillah.
Wa amaal miimu nag, nee na miim ga na xam lu muy tëgg.
Waaw.
Fa isaaratun li taati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee baa siin mimara li muy tekki.
Waaw.
Baa gi bàyyi bàkkaar. Siin gi bàyyi lu nu sib. Miim gi topp rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, loolu kii man la de.
Loolu doy na ci waxtaan ci émission bi tey.
Loolu rek.
Sëñ Cheikh.
Mbakke.
Maam Cheikh Ibrahima Fall ngi noonu waxama ngoog.
Kenn day mooma.
Koo xam ni bu nekk la ci xisan ni bi ñu ko nee da ngaa war a jàng.
Waaw.
Am kenn ci mag ñi jàpp ni dafa jàngul ndax li mu ba teg fee xam-xam. Di jëfe xaqiqa.
Waaw. Surtout loolu nag.
Mu jaaxal nit ñi lool.
Waaw.
Ba ñu ni ko da ngaa war a jàng. Maam Cheikh defe naa Baye Moussa Ka wala borom wolofal ba. Wax na ko. Yendoo liggéey fanaaneloo. Gaañi neloo banaa xuréet bala ganaar ni kurkuréet moo ko xewal daawul doxi.
Maa la ko wax.
Nee na am lu mu wax ba ni bu fóore jure ja sant saaw naa ko dangay Dellu ginnaaw
deltu gannaaw. jàngil muritu dum pexe. Waaw waaw.
Lu Bàmba wax mu daal di naaw.
Mu daal di naaw, loolu nag moo garaw moom.
Fóore jure ja sant saaw naa ko dangay dellu ginnaaw jàngil muritu dum pexe.
Waaw, ndax boobu dañoo jàpp ne ab muritu moom.
Waaw.
Mooy mbaxar.
Xam nga ko ka sant saaw booba xaafisul Quraan la dim kàng. Di borom xam-xam bu mag.
Waaw.
Booba lii maam Cheikh di def.
Waaw.
Daf ko xamul.
Xamu ko moos, wallaay ndeysaan.
Waaw. Tey nag bu nu waxantee dëgg.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafa lii noonu ni.
Waaw.
Amutoo ñi ca ñëwee.
Waaw, dëgg la nag, dëgg la nag sëñ Maxtaar, loo xam ne la lu jaaxal ñëpp la nag.
Ah, loolu amutoon moom wax dëgg Yàlla.
Amutoon de, amutoon de.
Maam Cheikh di toog ba ci yàgg ñu ne ko da ngay jàng, mu ne dinaa jàng si.
Danaa jàng si.
Waaw, parce que bëgg na leen a noppal, bëgg leen a laay biir.
Waaw.
Ñu ko ñëwal jàng.
Cey Fall.
Ñu jël àlluwa teg ci penkam ni ko neel baax baasin mim gi mu firi.
Waaw.
Mu ne neel baax. Mu ne bismillahi baax.
Ñu ne ko neel siin, mu ne ah, gaaw na lool de.
Ah, gaaw na lool.
Ñu ne ko ah, mu ne waaw.
Cey Fall.
Baa gii alif nekk ci kawam lu mu doon? Xam nga baasin kenn binduwu ko baa.
Waaw, ndax daa am alif gu jiitu.
Kay.
Waaw.
Bu nii bind Basiiru.
Waaw.
Baa la nii bind ak siin yaara na.
Waaw kay, waaye bis mi nag moom.
Bis bi daa am alif gu aju ba lemu.
Waaw, doogu indi, doogu Waaw kay, ma ngoog.
andi baa. Cheikh Rafal ni ko lii ci kaw baa gi lu mu?
Ay, bëgg naa indi problème nag.
Ah, maam Cheikh mu naa mu ne ko lii baa la, mun leen baa mooy tomb bi nga wax.
Waaw kay, waaye lii ko xëcc.
Waaye lii ko xëcc ba pare.
Waaw.
Lu mu doon?
Lonk ko.
Ñu ko lii kat Cheikh Rafal bu fekkee du baa.
Waaw.
Kenn daawu ko jàng, baa la ni jàng. Mun leen ndax des koo xaw, da ngeen koo xamut moo tax jàngu leen ko.
Oh, ay wàcc.
Waaye lii moo jëkk baa.
Moo jiitu baa, wax na
Bala ngaa tomb bind loolu ba pare.
Ah, wax na dëgg nag.
Xam nga loolu rek doy na ci ne Cheikh Rafal raw.
La ilaha illallah.
Daan leen baa gii ngay wax, mu naa mu ne ko fa isaaratu ila tarki zanbi.
Loolay lan, Sëñ Maxtaar?
Baa gi li mu leen di wax mooy bàyyi leen bàkkaar dong la baa moo tax baa gi wàcc, bëgg ñu bàyyi bàkkaar.
Ay wëcc, ay wëcc.
Ñu ne siin, mu ne xamu leen li siin di wax, ñu ne xamu ne ko noonu maam Cheikh.
Wallaay xam nu ko nag.
Ñu ne siin li mu leen di tegtal, li mu leen di junj mooy ngeen bàyyi lu Yàlla sib.
La ilaha illallah.
Miim gi ñu naa mu ne mooy ngeen topp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam.
Ay wëcc.
Nee na mooy baasin mimara.
Wax na dëgg nag.
Ñu naa bii njàngale kat bokkul ak lan daa jàng.
Waaw, defe naa ko nag, defe naa ko nag, defe naa ko nag. Bii njàngale nag, Sëñ Maxtaar, bokk rek lañ daan jàng de.
Bokkul ak lan daa.
Waay Cheikh Ibra waay.
Kenn du moom. Mu daal di wax ni ndax baa googu yi li tax mu tegtale bàyyi bàkkaar.
Waaw.
Mooy taarub Yàlla bi.
Mooy taarub Yàlla bi.
Maam Cheikh nee na albaaw li muy tekk mooy bahaullahi, taarub suñu borom bi subhanahu wa taala.
Allahu akbar.
Baa gi bahaullahi la, taarub Yàlla.
Ndeysaan.
Ñu ne ko siin gi, mu ne sanaa oho, mooy leer sunu borom gi.
Wallaay wax na dëgg.
Adduna ak alaxira, allahu nuuru samawati wal ardi. Masalu nuurihi ka miskatun fiha misbah. Al misbahu fi sujajati. As-sujajatu ka annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyyatin. Yakadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurin. Nee na siin gi loolu lay tekki la, leer sunu borom gi la. Wal miimu ba tey muy bismillahi bi.
Waaw.
Bi asmal gi. Nee na mooy mulkuhu, moomalem gi.
Mulkuhu.
Waaw, nguurug suñu borom gi.
Ndeysaan.
Mulkuhu ak moomaleef gi. Xoolal lii Seex, kii ni mu xamee Yàlla.
Mi ngi dabaa yëmu man.
Xoolal kii ni mu xamee Yàlla.
Ci Cheikh Ibra.
Albaa u mooy bahaaullaahi. Wa siinu sanaa uhu wal miimu mulkuhu. Nee na baa gi nga xam ne dama laa xam ne li muy tegtal mooy bàyyi bàkkaar.
Waaw.
Mooy taarub Yàlla bi.
Ndeysaan.
Siin gii ma la wax li muy tegtal mooy bàyyi lu Yàlla sib. Nee na loolu mooy sanaa uhu, leeru Yàlla gi.
Leeru Yàlla gi.
Miim gi nga xam ne li muy tegtal mooy topp sunna Rasulullaahi alayhi salaatu wasalaam. Nee na mooy moomaleefug Yàlla.
Oh.
Cheikh, kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin.
Waaye sëñ Maxtaar nag, man de Cheikh Ibrahima moom yéem na ma nag.
Cheikh Ibra Fall.
Fall Njaga.
Bokk ci de.
Ah, moo tax ci am place.
Nu waxaat feneen ni.
Wallaay bokk ci.
No bokk ci. Cheikh da bokk ci Cheikh.
Oh.
Ñu waxaat ni. Waxaat na feneen ne albaahu barrullah. Maanaam birrullah.
Birrullah.
Wa siinu sanaaullah. Wal miimu mulkullah. Ba tey li ma waxoon.
Waaw, waaw.
Nee na baa gi maanaam njëkk ci suñu borom di def la, njëkku Yàlla gi, baax gi.
Waaw.
Xam nga dafa bokk ci tur Yàlla yi, albarru.
Albarru, waaw.
Lan tanaalul birra ja Yàlla waxoon ci Alxuraan.
Waaw, hattaa tunfiqu.
Waa birrullaahi, njëkku Yàlla googu, baaxam googu. Nee na baa gi loolu lay tekki.
Ciy Fall.
Ba tey daa tekki loolu. Wa siinu mu gàcc ko fa mu ko gàccoon. Muy leeru Yàlla. Wal miimu mulkullaahi. Kon ñett yëpp ñëw na.
Dëgg la.
Mu daal wax ne daaimullah, saxu Yàlla gi, wal alifu, dégg nga ko de. Nguur Yàlla gu sax gi mooy miim gi.
Waaw.
Mu ne allahu gi nekk ci bismillahi. Sarafa la ngi firi de, ay araf lay firi moom, firi wuti ay kalima.
Déedéet.
Ak i jumla. Nee na alif gi Isaaratun ila wahdaniyatillah.
Ci seet.
Alif gi ngeen xutet muy genn.
Waaw.
Nee na wéetug suñu borom gi la lay jàngal.
Barke borom Touba Mbàkke.
Ñëpp war a xam ne Yàlla benn buur la, amul ku muy bokkaaleel. Wéet al wahdaniya mooy da nga koy ber.
Moom Yàlla.
Yàlla du kenn, kenn du moom, du lenn, lenn du moom.
La ilaha illallah.
Nuruwul dara, dara nuruwu ko.
Waaw.
Melul nenn ñu nit mën a xam ne nii la mel. Te ku nekk la. Moo fi jiitu ñëpp ba dara xewagut. Bu lépp jeexee moo fi des ci kenn xamul fu muy yem.
Allahu nuur.
Mooy defee nu ko soob. Di jëfee nu ko soob. Di waxee nu ko neex. Di def lu ko soob, amul ku mu diisool. Ku mu diisool da koo neex.
Waaye léegi kon sëñ Matar.
Waaw.
Kii kenn da koo gën a xam Yàlla.
Waaw, man kay déglu Cheikh Rafal dina wax Yàlla ba nga xam ko bu baax, ba nga xam ni moom kan la. Boo gisee ma am intention ñu andi lii.
Waaw.
Dama bëgg nu jàngalewaat maam Cheikh Rafal aw doxinam.
Barki Sëñ Tuubaa.
Ñu xam ne ku jóg dëgmal boromam la, ba boromam ne ko àndal ak Sëñ Tuubaa, mu ànd ak Sëñ Tuubaa ci Yàlla ak yonent bi ak lislaam. Waaye du yi xew léegi de.
Déedéet. Te it kenn gënu ko ragal Yàlla, ndax lii nii muy wax nii.
Waaw.
Ah, waaye sëñ fii la ragal Yàlla yem di.
Ah, moo ko wax de.
Ah waaw, baax na.
Nee na walaamul awal. Laam gi jëkk ci Allah, wax na la alif gi. Wéetal Yàlla la.
Waaw.
Wéet gi Yàlla wéet la alif gi wax.
Dëgg la.
Laam gu jëkk gi ci Allah, ndax da nga naa alif laam laam.
Waaw.
Mu ñaari laam.
Nga asaxeer.
Nee na laam gu jëkk gi. Nee na isaaratu ila lutfihi. Dafay junju lewet gi Yàlla lewet.
Lay wax na dëgg nag.
Ñeewente gi mu ñeewente nit ñi, loolu lay junju.
Ciy Fall.
Ah, kenn du seera.
Baax na ba mu sotti.
Wala mu saani. Ñaareelu laam gi.
Waaw.
Lii nuxu ak nooyam.
Nooy Yàlla.
Waaw, nooy gi Yàlla nooy.
Wallaay, wallaay.
Di ci nooyal xulubul aarifiina. Nooy gi nga xam ne suñu borom moo ko nooyal xolub gaa yi ko xam. Nit bu xisee xam Yàlla, dañ na ci soxor, dañ na ci rëy, dañ na ci tiitaru, dañ na ci àdduna, dañ na ci am, dañ na ci ñàkk, dañ na ci xam, dañ na ci ñàkk xam. Yàlla dong lay xool, loo ko mën a tegal lu dul Yàlla, loolu mën na koo muñ.
Dëgg la.
Noonu xolam di nooyee ba jëm ci Yàlla ba nga xam loo teg ci kanamam du ko déranger.
Dëgg la.
Nee na loolu la gën a alif gi di tekki.
Ay, nay na na.
Waaw, lii nu hoo xulubul aarifiina. Nooyal gi mu nooyal xolub ñi ko xam. Xam nga seex, xam nga luy aarif bi la.
Maa ngi koy bëgg a xam kay.
Xaw ma ko nag, xaw ma ko nag.
Maa ngi koy bëgg a xam de.
Waaye Sëñ Tuubaa jàngale woon na ko ci Hikmatu, nee na. Al aalimu.
Waaw.
Duna ma yaqulu.
Ndeysaan.
Wal aarifu fawqa ma yaqulu. Sëñ Tuubaa jàngaloon nañu ci Hikmatu ni.
Waaw.
Borom xam-xam bi jàng ba jeexal xam fànni xam-xam yi ba ni borom xam-xam la. Lu mu wax dina am lu mu xamul, lu mu xam-xam nit raw ko.
Dëgg la, dëgg la, wax na.
Bu dee xam-xam rek ak jàng.
Waaw rek.
Daal di wax ni ki xam Yàlla nag, lu mu la wax am na lu mu ca bàyyi. Ndax lu mu wax xam lu ko ëpp.
Dëgg la.
Loolu lay aarif ak xam-xam.
Ndeysaan.
Léegi nag bon ñooñu xam seen borom ba nga xam ne ku ci wax lu wax ji rëy rëy ak lu mu yéeme yéeme. Ak lu mu la jaaxal jaaxal ak lu mu rëy rëy. Xam nañ lu ko weesu ñoom ci seen borom. Ndax suñu borom dul jeex.
Dëgg la.
Loolu mooy moo xàjjale aarif bi xam ki xam Yàlla ak ki am xam-xam. Xel kubéer gi nekk ci Allahu. Hidayatuhu lahum rahman, hidayatuhu lahum. Xel kubéer gi nekk ci alif laam laam aar sax xeer gi.
Waaw.
Nee na jub gi Yàlla jubal xulubul al aarifina billahi. Neen ci alkubeer googu lañ ko amee, loolu lay tekki. Waa léegi bismillah yi ji ku la ko mën a fi moom foo ma sa dégg ku ko firee nii.
Ba àdduna sosoog léegi kay nit mosu ko firee nii moom. Wax dëgg.
Mais sant fan bi doy na waar de.
Ah waaw, baax na, baax na. Xam nga man lu ma ci gën a gëm, lu ma ci gën a neex.
Waaw.
Ragal Yàlla gi Cheikh Ibra indi.
Waaw, lii de moom Yàlla kese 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 la.
Waaw, kon Cheikh Ibra nit gënu ko ragal Yàlla. Kon yabul Yàlla.
Amul.
Maanaam ni li ko nit ñi tuumal ak di teg ci daram bii, te moom boo dégloo mbindam xam ni kii lim lay wax ragal Yàlla la ak xam la Yàlla.
Bilay.
Ak wekk Yàlla, ndax Yàlla dees koy weg nag.
Des koy weg de.
Waaw, des koy weg de.
Maam Cheikh nee na. Arrahmaanu.
Waaw.
Baat bii di turu Yàlla di Rahmaan bokk ci asmaul husna.
Waaw.
Nee na xam nga lu mu doona, ñu ne waaw, mu ne rahmaanu dunya.
Laa ilaaha illallah.
Yërmande ji Yàlla wàcce ci àdduna, dajale ko waa àdduna yëpp, boole leen ko, nga xam ne lu neex waaye mu def mu seetaan la rek.
Waaw.
Yërmande jooju neen mooy arrahmaan.
Waaw, léegi xoolal lii, xoolal lool rek.
Arrahimu. Mu ne waaw, mu ne mooy al axira, mooy rahimul axira, yërmande ji nga xam moom lay Yërëm ëllëg, moom lay yërëmee ëllëg, mooy arrahim.
Ndeysaan.
Nga yomal xiyaam nga xam ne yërmaandem rek la ñëpp di sokk.
Waaw.
Fii ci àdduna, Rahmaan la fi nekk ak nun, waaye yomal xiyaam rahim lay nekk ak nun.
Moom Yàlla.
Yan nañ ci bokk ci ñi muy yërëm.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa. Amiin.
Ne fal amdu nag, sant googu tegu ci bu basmala jeexee nga ne alhamdu.
Alhamdu, waaw.
Seere Faal ngi firi alhamdu. Nee na fal amdu, sant nag.
Waaw.
Nee na arbaatun, ñeent la.
Moom sant.
Waaw, ñu ne ko ban la? Mu ne xadiimun lil xadiimi. Moom Yàlla mi fi jiitu. Sant gi muy sant bu dellu ci boppam.
Ndeysaan.
Ñu ne ko loogu cant mooy lan? Mu ne comme alhamdulillahi lasi xalaqa samawati wal ardi. Sant ñeel na ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, moom moo ko wax ca moo bind asamaan ak suuf.
Wala wax na.
Kon cant gi moo ko moom.
Moo ko moom de.
Ñu ne ko ak ban? Mu ne aw xadiimun lil haadis. Cant gi jóge ci suñu borom subhanahu wa taala jëm ci mbindaafoon mi.
Waaw.
Ñu ne ko ban la? Mu ne kan ni'mal abdu innahu awaab. Loolu la waxoon yonent ba. Dëgg dëgg sama jaam bi moo baax, ku wékku ci man la.
Ndeysaan.
Cant googu Yàlla ko santub jaamam. Nee na moo ko moom.
Waaw, moo ko moom.
Ñu ne ko ñetteel bi xanaa? Mu ne aw haadisun lil xadimi, mbindaafoon mi sant boromam mi ko bind. Ñu ne ko kan la? Mu ne ka xawli naa, comme ni ñu koy waxee noonu, ni alhamdulillahi rabbil alamin. Ku ko wax ab jaam bu sant boromam, nee na loolu it moo ko moom.
Waaw, moo ko moom.
Ñu ne ko léegi ak ban? Mu ne aw xaadisun li xaadisin, wala ñaari mbindaafoon lu Yàlla bind nu santante. Cheikh defal na ma njëkk, ma ne ko Cheikh jërëjëf.
Waaw.
Cheikh dimbali na ma, ma ne ko Cheikh jërëjëf.
Waaw.
Nee na ka hamdina li baadina fa kullun lillahi. Nee na comme ñenn ci ñun ñi, ñi ni santante ñenn ci ñun ñi.
Waaw.
Waaw, léegi xanaa kon fii xam nga ni ku ne ku sant ku dul Yàlla bokkaale nga, wax xamul li mu wax.
Waaw, xamu ko moos.
Maam Cheikh Fall leeral nag sant de.
Leeral na ko baax a baax a baax a baax.
Kon ndeke cantug Yàlla ak cantug jaam beeg cantug ñaari jaam ñi, ndekete Yàllaa ko moom.
Yàlla moom yëpp.
Kon kay jërëjëf Sëñ Tuubaa dagan na.
Ah, luy loolu.
Lim nu defa, jërëjëf Maam Cheikh Fall dagan na, waaye jërëjëf Cheikh Seck mi sax dagan na.
Ah waaw, ginnaaw nag wax dëgg Yàlla, Yàlla ne ku la defal njëkk sant ko.
Waaw, léegi ñi ne nag waroo kenn wut a sant ku dul Yàlla, kon juum na.
Bu baax, ñooñu dañoo juum bu baax.
Cheikh Fall giide na leen.
Laa ilaaha illallaah. Tey Cheikh Ibra.
Waaw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa kullun lillaahi, yooyu ñeey sant di ñeent yëpp.
Waaw.
Nee na Yàlla ko moom. Ñu ne ko lu tax mu moom ko? Mu ne ko ndax parce que li annahu, ngir moom Yàlla.
Waaw.
Rabbul ibaadi, mooy borom jaam ñi, wa rabbu amalihim, ca moom moom seen jëf yi.
Moom Yàlla wax, waaw, dëgg loolu nag.
Yàlla moo leen moom.
Waaw, moo nu sàkk ba moom suñu jëf yi. Dëgg la nag, dëgg la nag, dëgg la de.
Déggoo la sëñ sunu maam Alaaji, sunu maam Sëriñ Babacar Jaxate.
Waaw.
Werekaanu Sëriñ Tuubaa wa.
Sëñ Bay Jaxate.
Dafa waxoon ni ngir moo la bindit te moo bindit sa jëf yi nga jëf.
Waaw, wax na dëgg.
Koo xam ne ki moo la may ay yëf du soxla sa yëf.
Waaw, déedéet.
Moo la bind, bind sa jëf ji nga jëf.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Loolu la Cheikh Ibrahima Fall Jàngale nu yamandi foofu, Cheikh.
leeral. Ah, sëñ Maxtaar.
Leçon boobu doy na ci gis bu murid ubbeefu boobu.
Seet.
Basmala boobu noonu la ko firee.
Waaw.
Kon daal war noo bàyyi xel ci suñu borom.
Billaahi.
Waxi Sara Fall ji li ci jëkk mooy kennal Yàlla.
Ok, ok.
Xam ne benn buur am mooy suñu borom. Ñu nangu koo jaamu, wéetal ko.
Waaw.
Waxdaaniyati yi. Te nangu koo jaamu ca bàyyi caaxaan yi.
Billaahi.
Te maam Seex ñi gën a caaxaan moom la ñuy layoo. Te wax dëgg Yàlla waxam ji ku ko dégg xam ne fowul.
Foluwut. Waaw, fowut.
Si am di Moodu, si am di maam Sërif Asan mii de.
Waaw, si am di xadi.
Foluwut.
Déedéet, nekkul ci fo de.
Ñi ànd ak ñoom it.
Waaw.
Taluñu ko ndox ba wuleen ñu fo.
Barke borom Tuuba Mbàkke, loolu de dëgg la moom.
Ah.
Billaahi.
Xam nga Baay Faal yee ca marché Ocass.
Waaw.
Talu noo fo.
Déedéet, mukk, mukk, mukk. Naaj bu tàng bee ñu ne di liggéey.
Maam Seex mi nga xam ni mooy porte bi ñi nga xam ne dañoo bëgg caaxaan ca bari léggen, ca bari ay yëf yu bon nekk ci seen bopp ak di lijjanti di ko laye. Nan déglu wax wi xam ne Seex Faal fowut foluwut.
Waaw, waaw, sëñ Maxtar.
Waaw.
Xam nga sëñ Maxtar.
Mbàkke.
Dafa am loo xam ni fi ne nit ñi war na noo xam ni ku toll ni sëñ Tuubaa ak dayo bi moom ci Yàlla, nga xam sëñ Tuubaa moom Yàlla la mës di xeeñtu te moom la mës di kennal.
Ci wér.
Sëñ Tuubaa mësta am beneen jot bu dul la sëñ Saali waxoon naan lu dul lislaam aw ma ci yàq, aw ma ci defar.
Waaw.
Waaye léegi kooku kum jël ba teg la place bii mu teg Cheikh Ibra, sëñ bi xam na dayo bi nga am.
Waaw, xam na ko de.
Sëñ Tuubaa daa dañu réer.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa day koo xam ni leer na la ne fa mu teg boroomam ak xam gi mu xam boroomam, Xam ne dara Yàlla du hasard. Waaw, léegi bu fekkee nag jël na Cheikh Ibra teg ko ci place bii mu ko teg.
Waaw.
Kon xam na dayob Cheikh Ibra nag.
Dëgg-dëgg.
Ci ragal Yàlla.
Waaw.
Xam na ko it ci xam gi mu xam Yàlla. Xam na ko it ci xam gi mu xam maam Cheikh Ibra ak jaamu Yàlla am.
Waaw, xam nga Cheikh, man dama daa faral di wax ni xam naa loolu sax xam-xam bu àmbaale ci man. Waaye aw lay la ci man. Man Cheikh, dama gëm Yàlla, gëm sariya, gëm kuy jaamu Yàlla, ñàkk bëgg bañ ay caaxaan, bañ koo xam ne.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Man ñàkk julli, man ànduma ci.
Dëgg la.
Waaye xamul lu ma gën a gu lu ma gëmee gu maam Cheikh Rafal gii.
Waaw.
Sëñ Touba.
Bari nga ci morom de.
Man damaa xam lépp lu ma bañ ci ñàkk julli, Sëñ Touba ko gën a bañ.
Dëgg la.
Tuub naa sax Sëñ Touba métti rek sax boobu tuub naa ko junni yoon. Waaye mu wér ma ni nit ñi ñoo réer li Cheikh Rafal nekk, waaye Sëñ Touba moom réeréwu ko.
Billahi.
Ndax bu doon ñàkk jul du leen ak moom ci dara.
Déedéet.
Foofu rek laa ko laajee man.
Waaw, léegi Sëñ Muntaxa mii dañu réer te naan Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama jëmm.
Ndax foofu la wax jeem.
Waaw, léegi nag yow loolu ngay analyser nag.
Am ngi noonu nag dëgg dëgg, loolu nag doy na sëkk nag Seex. Seex doy na sëkk.
yow Am déet.
Te ki ko wax ak a xam.
Waaw, ba noppi yow mosoo dégg maanaam beneen kàddu goo xam ne jóge na ci ñoom ñëw ci kër Cheikh Ibra lu dul ndigal.
Waaw.
Ndax xam na ni laa tafaalu shay'an bi xayri isni.
Bilay fal isnu sartun fi xaburi sanni.
Ma nga noonu.
Téereb Jësbul Murid daal moom. Noon ko nii tàmbalee ci sunu xam-xam bu gàtt.
Waaw.
Waaye doog daan gàtt nag ci jépp fóori junu ko gën a dégg.
Ah, lii nga fi wax da daa leer nañ.
Képp koo xam ne mën ngaa dugg leeral jubluwun ci lu ma tawfiixiya illa billahi. Jublu ni in uridu ila al islah mastata'tu.
Ndeysaan.
Laaye biir lañ ci jublu ak yeete ci jot na nit ñi yeewu fa Sëñ Tuubaa jaaroon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu jaar fa ca bañ a topp sunu bakken defee nu nu neex.
Rekk nag.
Loolu rek moo sabab ñu jëm ko andi.
Rekk nag.
Waaye ji wax Seex, wax ju leer naññ la.
Leer na nañ de.
Basmalatu gii.
Waaw.
Boo doon wër àdduna ba mu daj mosoo ko dajee gu ma benn téere bu firee nii ci basmalatu.
Barki Sëñ
ba ma dalee jàng léegi man.
Barki Sëñ Tuubaa.
Xëy na damaa bëri xam-xam moo tax.
Te gëwma nga dajeek moom de.
Waaye gisaguma.
Ndax
ku firee nii basmalatu.
Ci Cheikh Ibra.
Mennum Sëñ Tuubaa laa mas a gis. Muy tagg yonent bi di jël par araf.
Kay. Kay.
Arab bi alifil basmala wa bi baa il basmala wa bi nangam nangam.
Waaw.
Ci Sëñ Tuubaa laa ko déggee. Waaye baa gi nangam lay tekki, moom lay junj. Sëñ bi.
Ah, man Cheikh Ibra.
Seetlu affaire bi Seex.
Jar naa seetlu de.
Nan bàyyi seen caaxaan yi ca topp Seex Rafal li mu bëgg.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Buñ ko defee raw Buñ ko defee raw ba noppi, xam nga li gën a garaaw mooy Sëñ Maxtaar.
Gars yi dañuy fo de. Mbàkke.
Bu ko neexoon tuddee téere bi leneen di.
Waaw.
Waaye xool Jësbul Murid.
Waaw, bijji ab murit.
Ok, kon Cheikh Ibra xam na ni murid yi faaw mu dimbali leen, bijji leen.
Faaw mu dimbali leen.
Léegi nag li mat a maam li mat a leeral ak wax nit ñi.
Waaw.
Mooy nañ dem gëstu ji téere bi.
Loolu daal la mat a def.
Waaw, ndax téere bi defe naa su ma juumal traduire nañ ko sax ci français ak wolof.
Waaw, traduire nañ.
Waaw, léegi nag yow bala ngay jéem a diingat wala ngay wax beneen kàddu ci ak Mbaye Fall, demal nga gëstu ji la Cheikh Ibra wax ak la mu jàngale.
Waaw waaw.
Boo ko defee di nga noppalu.
Waaw.
Beneen bi ci topp tam mooy sunu mbokk Baye Fall yii, ñi ci bari danoo war a dem jàngi xam li Cheikh Ibra digle. Ndax it nag mbir doo ko topp rek te xamoo lan lañ maanaam lan lañ ca digle ak lañ ca tere.
Waaw.
Te Cheikh Ibra yoonam wii di yoonu Baye Fall doonul yoon woo xam ne da ngay xëy njañu rek commencé takk say xujur xujur ni Baye Fall laa.
De loolu de moom da cee bari lool.
Ah.
Da cee bari de. Man dañ la borom ay poy yoo xam ni.
Waaw, léegi Waaw.
Jàngunu, yarunu leen, amuñu benn sëriñ bu ñu àndalu diwoo samay sëriñ. Ndax am na loo xam ne boo ànd ak sëriñ boo xam dara, da du yëg ni lii ngay def du la ci bàyyi.
Def naa Déedéet, déedéet, dana la tekki.
Parce que yenn saa yi sax dañuy tooñ sëriñ si, ah.
Ah waaw.
Parce que diwee sëriñ sëriñ topp ci daara yenn ay xànjar yu wóoru sëf sëf yaram ba doo mën a dox bu baax naa bàyyi fa la mel ni daanam ko am xelam dem tamit, loolu nag xam nga dafa rafetul daal.
Ba pare Sëñ Maxtaar, yow sëb sëriñ dañ ko yóbbu daara.
Waaw.
Gisoo fi benn sëtu Cheikh Ibra boo xam ne demul daara jàngi ba dañ réer.
Ñoom ñëpp ay xaafisu Qur'aan di alim.
Barke borom Tuuba Mbàkke.
Xam nga loolu.
Xam-xam fan na xam-xam yëpp.
Ma ne man ñi ma ci xam maas ak ñoom jamono. Ñoom ñëpp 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 ay alimul allaama lan.
Waaw.
Ñi ci nekkoon daara Sëñ Sohaybu.
Waaw.
Ñi ci nekkoon daara Sëñ Saliou. Ñi ci nekkoon daara Sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Kenn ku ci nekk mokkal nga alxuraan ba bind ko yoon andil sëñ bi.
Mu ngi noonu dem jàngi xam-xam.
Ba noppi jàng fànn xam-xamu fiq yëpp.
Doo ko war nag woonu seen maam jaayante woon.
Waaw, léegi ñooñu ku leen topp di nga réer.
Mukk ci àdduna. Ñoom doo leen gis ci mbedd mi taluñu ko.
Déedéet, ñooñu fu ta fu ñu toll nag ndigal rek la ñuy Waaw.
Man li ma jaaxal mooy. Man de wax di Yàlla xeebu ma leen de.
Déet.
Mais ku nekk sa pas-pas.
Waaw.
Waaye gisaguma ci ko sant Fall ku nu àndal de.
Ah.
Mas ngaa gis kuy màggal ci seen ba ni la kii sëtu Cheikh Ibra Fall moom laa naan àndal?
Déedéet.
Mosuma koo gis.
Déedéet, déedéet.
Ñi ëpp ci ñi màggal, seeni sëriñ sax santul Fall.
Waaw.
Seetlu ko loolu.
Waaye ñi nga xam ne seen sëriñ sant nañ Fall.
Waaw.
Seetlu li ma lay wax.
Waaw.
Ndigalul barki démb lii.
Waaw.
Xoolal ni mbooloo ma toll. Nga xam ne sëriñ saa jiitu ne ca kanam.
Kay.
Loolu mooy ab Baay Faal.
Waaye léegi nag sëriñ bu jiitoo ci kanam doon sañ a dem fenn.
Waaw kay. Moom laa
Léegi sëñ Modou Aminta nag dañu woon bu ndigal jibee.
Waaw.
Baay Faal lu mu def lu ndigal la moo ko yéefare yam.
Dëgg la, wax na dëgg de.
Loolu waxoon.
Ah, wax na dëgg.
Loolu waxoon de.
Ndax yow fi ne nii ndigal li nga xam ne moom la sa sëriñ jot ba àggale ko yow mi taalibe nga xam ne yow sëñ bi moom bu xëyee talut lenn lu dem ca ndigal la. Fi ne njaboot sëñ Mor Aminta boobu nga tudd yaa leen tudd.
Waaw.
Sëñ Fallou Fall ak sëñ Moussa Mbar ak ay seeni rakk.
Ñoom ñëpp.
Saa bu nu xëyee ca ndigal la la ñuy toog.
Maa la ko wax.
Bañ nañ ko ba ñoom daanaka buñ leen joxe ndigal.
Ci kër Cheikh Ibra Fall gépp noonu lañ def.
Waaw kay.
Fépp kuy kër Cheikh Ibra Fall.
Li nga leen tudd tax ma tudd leen kay.
Waaw, xam naa ko, waaye ñoom.
Waaye ñoom ñëpp noonu lañ def, ku ci xëy 7 heures dana la fekk ca barab ba ndigal la ne.
Barke Sëñ Tuubaa.
Bala nga faa jóge danoo yeewee.
Loolu moo di Baay Fall.
Barke Sëñ Tuubaa.
Loolu di Baay Fall de. Waaye lii gaa yi def ci sunu yii.
Ah, sëñ bi.
Ah, waxuma du Baay Fall waaye du li Cheikh Ibra Fall doon wax de.
Ah, Cheikh Ibra de, Cheikh Ibra de moom réerulul kenn.
De réerulul kenn de.
Tey yoon wii mu tegee day yoon woo xam ni képp ku ca tege di nga xam ni yoon wi àjjana piir la.
Waaw.
Barke borom Tuubaa yoon texe la.
Sëñ Mor Mbaye Cissé boo ko mësaa nuyu.
Waaw.
Bu la xoolee ni la xanaa Baay Fall nga, nga ne ko waaw. Waaw, léeg-léeg nga nuyu ko mu ne xanaa murit nga. Biñ ko laajee dañuy Baay Fall jëbi dañ ciy bind texe na.
Dëgg la.
Texe na ba noppi.
Dëgg la, Xalil de bëgg na lool, Xalil mi ne ci rajo bi.
Waaw.
Moom mi ngi yónnee ay kàddu, xam naa fi ne daa àllu, xam moom góorgóorlu moom fexe na ba dooru Baay Faal.
Baay Faal a baax de. Ay dëkk la mos.
Ñoo ngi koy siyaar bu baax, waaw.
Waaw.
Nga ne sëñ Mor
Sëñ Mor Mbaye Cissé bu ñu ko laajee loolu ñaar yooyu dani.
Waaw.
Baay Faal bu ma nuyoo damay gis ci jëbi ñu bind jéggal nañu ko ba pare.
Waaw, xoolal loolu, jéggal nañu ko ba noppi.
Waaw. Bu dee murit te du taalibe Baay Faal damay gis ne dinañ ko jéggal. Dinañ ko jéggal, jéggal nañu ko ba pare du benn, ñaar yëpp a baax nag.
De ñaar yëpp a baax waaye nag.
Waaye bu Baay Faal bi dàq nag.
Kii jéggal ba noppi. Li waa ji waxoon bii baax na waaye bii.
Bii ma gënal. Bii baax na waaye bii ma gënal.
Waaw, waaye bii daal, ah, yow jéggal na la ba noppi.
Waaw.
Waaye nag lan ngay def bañ jéggal la?
Si xam nga loolu mënuma koo xam waaye mën naa ci joxe tegtal tuuti.
Aca.
Man xaw ma ko de waaye mën naa ci joxe tegtal tuuti.
Waaw.
Si am di mu soxna Xadi mii.
Waaw.
Di doomi maam Cheikh Chérif Assane Fall.
Waaw.
Waa junniy bool ku ko jël joxe ñu lekk ko ba mu jeex bu la ko Yàlla fayee di nga am di nga doyati dara dara.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ne ma benn tibub ñam.
Waaw.
Ci biir xiif. Waxul jullit de.
Biirub ku xiif Biirub ku xiif rek la wax.
de. Waxul ko xam, waxul ko xamut.
Waaw, na xiif rek. Waaw, na
nga jël benn tibab ñam jox ko mu lekk.
Waaw.
Nee na moo gën tabax junniy jàkka.
Allahu akbar. Yow ngay jël ay junni junni bool di ko joxe.
Ca ñi ngi koy jox de fekk ñu woor.
Kay.
Ba ngoon jot nu war a dox.
Waaw, xam nga ni foofu la xiif
Nga xam ne benn tàndarma Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam boo ko joxee ku woor mu doge ko, di nga am yoolu ku toll ni ku woor bay dog ca du wàññi moom ci yoolam dara.
C'est
Yow nga xam ne boo weeru koore boo nee ñaata nit la sëñ am deg Baay Faal yi leel nu dogu, mais loolu xajul ci joor tuyaabay doomu aadama Loolu xajul ci tuyaabay doomu aadama.
ëllëg. Sëñ Tuubaa xaju ci.
Loolu Sénégal gi mën nañ leen cee ràmbu de.
Xanaa moom mos naa dégg ci rajo lay waxee sëñ Mourtala am sëñ Fallu.
Waaw, ci Yàlla fi gën a yàgg.
Amin. Murid baa xam nga ne ku bëgg Cheikh Ibra la.
Ci lay dox ak Baay Faal lay dox.
Damaa toog dégg ko muy wax ne li liggéeyu Baay Faal yi boo gisee saa buñ ko nee càpp rek lu ma am xëpp ko ca.
Waaw.
Damaa xam ne daa gën a gaaw.
Dafa gën a gaaw.
Sëñ Mourtala ko wax de moom sëñ Fallu. Du ma ko neenal.
Ma ne.
Moo tax nee na ndogu yii ak liggéey yi ngay gis ci Baay Faal yi.
Waaw.
Nee na saa buñ nee ndigalu Baay Faal yi càpp nangam. Nee na moom la mu am yëpp xëpp na ko ci.
Kooku xam na li xew de.
Xam na li xew.
Barki Sëriñ Bamba.
Kooku dañ na réer di.
Waa déet.
Sëñ Fallu bàyyam.
Waaw, bul fàtte ne waa kër Sëñ Fallu yi ñoom ay Baay Faal.
Waaw, ma ngoog ñoom nag moom sëñ Fallu daa jaay
Waaw, nag juróom jële ko taalibe.
Dëgg la.
Ni Seere Fall lay roy.
Ma la ko wax.
Ñoom moom ay Baay Faal la ñoom moom lii ñuy wax moom. Ñoom ñu nga ca biir a biir ndax dañ leen ko moom ba lu jiitu seen gane àdduna leen ko defal.
Parce que Sëñ Fall yi Baay Fall rek.
Waaw, ay Baay Fall pire lan de.
Waaw.
Gisoo sëñ Karim li wax, nee na sama deret ji deret Cheikh Ibra la.
Déet, moom sax dafa leer, lu leer la wax moom dane.
Waaw.
Ku ngeen gis mu ne.
Waaw.
Bëgg naa liggéey Sëñ Tuubaa ci deful nii Cheikh Rafal def, waxul dëgg. Loolu maa ko dégg, moo ko man.
Sëñ Abdou Karim a ko wax.
Moo ko wax.
Loolu de moo ko wax moom.
Waaw, loolu moo ko wax moom. Ko xamu ko Baay Fall pire la.
Waaw, ñooñu xam nga ñooñu kon xam nañ dayob Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Te it xam nañ yoon wii muy dox.
Waaw.
Yoonu dëgg la.
Mu way.
Te yoon wu gaaw la it.
Maa ngi profité di ziare waale. Rakki sëñ Fallu moom mu nga wax le sëñ Mourtala Juma moom mu nga wax.
Waaw, waaw, waaw.
Sëñ Mourtala sëñ Fallu moom di soxna maam Juma.
Waaw, ndeysaan.
Soxna maam. Soxna maam Fati rakkam.
Waaw.
Noo ànd noonu Makka.
Ah, ndeysaan.
Ànd noo muy ku baax.
Waaw.
Yiw lool.
Ndeysaan.
Dal lool. Amub yar lool tey mag.
Ndeysaan.
Waaye rafet aw doxin. Barke sëñ Tuubaa Mbakke, mbooloo mi nu ànd. Su ma newul kii doomi sëñ Fallu la, kenn du ko wax, waaye mënu ma ko présenté ba mu def benn së.
Oh.
Maa ngi waat ci Yàlla, ku tedd noonu gëj damaa daje ak moom.
Ah, la ca moom a tax.
Soxna ma, waaw, soxna ma Faati Fallilu. Mu soxna Juma.
Waaw.
Musuma gis ku mel ne moom.
La ca moom a tax, dereti Sëñ Tuubaa jaa tax.
Waaw, ma ngo waaye wane na ko de.
Waaw, wane na ko.
Ànd nan Makka ba ñëw Makka, maa ngi leen kii doomi sëñ Fallu la.
Ndeysaan.
Kenn xamu ko, mu dal rek, yaru rek. Tey rek. Yiw. Barke Sëñ Tuubaa, Yàlla ko fi Yàlla gën a yàggal ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Mu ànd ak doomam ñu muy wax sëñ Mouhamed Ndiaye.
Waaw.
Maa ngi ñoom ñoo am naandoo ci gàmmu gi.
Ndeysaan.
Waaw, defandoo 10 fan Makka, 5 fan Madina, 5 fan Makka, ñu doog a àndandoo ñibbisiwaat.
Yal na fi yàgg.
Maa ngi koy ziare bu baax.
Yal na fi yàgg.
Koy ziare bu baax a baax.
Muy ñoo xam ne ñoom la nga wax rek, seen wayjur wa sëñ Fallu.
Waaw.
Moo jaay njuréelam jënde kook taalibe.
Dëgg la.
Waaye mbaa xam nga ni sëñ Fallu it ñëw na ci Cheikh Ibra ni ko ab taalibe lay jàng si.
Waaw.
Xam nga sëñ Fallu ku garab la. Sëñ Fallu.
Ku doy waar la.
Maanaam daa xam Cheikh Ibra moom.
Loolu koo xam.
Waaw, da koo xam, xam gi mu ko xam moo tax xisa yi ngay dégg ci diggante sëñ Fallu ak Cheikh Ibra sax da lay yéem yow.
Waa, xam nga loolu lu ko def seex. Sëñ Fall dafa amoon benn bët.
Waaw.
Sëñ Tuubaa la ko xool.
Moom sëñ Fallu.
Waaw.
La ilaha illallah.
Benn xol la amoon. Sëñ Tuubaa la ko bëgg.
Waaw, dëgg la de.
Loolu moo tax ni maam Serap Fall nangule woon sëñ Tuubaa.
Waaw.
Di ko defal loo xam ne sëñ Fall teg ci bëtam, xam ni kii li muy defal sëriñam bii moom la yéene sëriñam bi, moom la ko bëgg a defal.
Waaw.
Loolu moo tax mu roy maam Cheikh Rahima Fall.
Dëgg la. Te it xam nañ li Cheikh Ibra li mu am rek la joxe, maanaam.
Waaw.
Li muy woote ci sëñ bi lu dëggu la fa moom.
Jërëjëf.
Waaw.
Sëñ Fall daal ak njuuma la moom.
Waaw, sëñ Fall daa ñum daa yéeme de.
Waaw, ndax baat bi mu wax ci moom la jëkke.
Waaw.
Xam nga dafa am loo xam ku ko njëkk a def, ku la royee da nga ci am pourcentage.
Nga ni?
Waaw.
Laa ilaaha
Maanaam ku sëñ Tuubaa jur.
Waaw.
Nga fab sa bopp jébbal ko sëñ Tuubaa jébbalu. Sëñ Falloo ko def ak Cheikh Modou Moustapha ñoo ko jëkk a def. Sëñ Fallu nag bosam daa fes tax da ko bind.
Waaw, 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 moom da ko bind moom.
Moom da ko bind.
Ba noppi di ko doxee.
Ok. Yaa ayyuhan nafs sayxun nafiisul murtaja.
Waaw.
Yaa faatixan maa kaana xablu murtaja.
Sëñ Matar, di nga ko firil nag.
Non.
Lii daa neex de.
Bu nu watiya bil iraada lakum li kay uxsa bi xarqil aada.
bi xarqi
Loolu jooju wax dafa rëy, sëñ bi.
Laa ilaha illallah.
Ak grandeur bi nga yor yow.
Waaw.
Bala ngaa wax loolu.
Oh. Waaw, mënoon na ni sama baay rek.
Min ba'di ma staraytumuhum minni.
Waaw.
Ahdaytukum lakum bi xayri manni.
Ma ne mënoon nañ sëñ bi sama baay la rek. Naa ko topp.
Grandeur boobu laay
Waaw, naa ànd ak moom ci doom ak baay rek.
Ak mbaax mi ngi yem ci sëñ Tuubaa di sa baay.
Dëgg la, loolu de dëgg la moom.
Ndax moom daal lijjanti ba fa mu leen jëlee.
Waaw.
Moom nee na ay nit la, ay nit lan.
Waaw.
Waaye dafa def ci ñoom lu nekkul ci nit ñi, loolu sëñ Tuubaa moo ko wax.
Wax na dëgg de, wax na dëgg de. Laa ilaaha illallah. Ay sëñ Tuubaa.
Loolu sëñ Tuubaa moo ko wax.
C'est të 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 të.
Dañ ne ko ndax da ngay nit?
Waaw.
Mu ne déedéet, du ma nit.
Waaw, du nit nag.
Ay Yàlla mii suñu borom sàkk ma. Moo ma génne ci biir nit ñi, moo ma ci dugal.
Laa ilaaha illallah.
Waaw. Nazaani minal wara baaxil xadim.
Waaw.
Allamahum bi annani abdun xadim.
Moo ko wax loolu moom, Sëñ Tuubaa ko wax.
Moom loo mën a wax moo waxal boppam.
Waaw.
Kenn mënu koo waxal dara, boo nee teey rek gis bayit bu mu waxal boppam.
Të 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 të, wallaay.
Nazaani minal wara, Yàlla moo ma ne noseet ci mbindi fi boog dama ci.
Waraa nag ku Yàlla bind waraa nga.
Waaw. Waraa moom mooy lépp lu am bakkan.
Lépp lu Yàlla bind.
Waaw.
Lu am bakkan ak lu ko amul ak lu xam ak lu xamul. Nit ak jinne ak malaaka ak jamaat. Ak objet mooy jamaat.
Waaw.
Ndox mi ak nabaat yi sax.
Waaw.
Ak animaux yi.
Waaw.
Ñoo ak ngelaw leeg yooyu Yàlla moo leen bind.
Dëgg la.
Li Yàlla bind lépp mooy waraa. Sëñ Tuubaa ne li Yàlla bind lépp nag bu mu leen dajalee. Moo ma bind ma waaye dama caa noccee man.
Laa ilaaha illallah.
Roccee ma ca, bokkatuma ca. Moo tax du ma nit. Bu mu ko defee ba noppi nag.
Waaw.
Allamahum, da leen a xamal ne ba anna ni man. Mu ne abdun, ab jaam laa ci moom.
Ci Yàlla.
Génn ci mbindaa fu ni Yàlla yi.
Waaw.
Du ma Yàlla, ab jaamam laa.
Waaw.
Déglu wax ji nag.
Yow rek la ñuy déglu koy.
Du ma nit. Du ma jinne, du ma malaaka, du ma kainaat, du ma lu kenn xam.
Waaw.
Yàlla ma génnee ci jaam yi waaye ab jaamam laa nag.
Waaw.
Xadiim buy liggéeyal Njool Makka Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Te loolu nee na bi ma génnee ci ñoom la leen ko xamal.
Seet.
Kon ku ko xamagul àggoo ci Yàlla pour xam yaa Sëñ Tuubaa. Xanaa xamul Sëñ Tuubaa ku réere àggoo ci Yàlla.
Nga ni?
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Mooy Sëñ Maxtaar loolu.
Nitu Yàlla ku dégg du ko ji Yàlla. Moon Sëñ Tuubaa ginnaaw àggagul.
Laa ilaaha illa.
Dafa woote ci nit ñi ci Yàlla rek, wala mu bëgg Yàlla di ko wut te amagu ko, waaye ku am Yàlla xam Sëñ Tuubaa.
Wala ko wax.
Waaw, loolu moom maa la ko wax bu wér.
Waaye loolu dëgg la waaye.
Na ngay natte kilifa ci Sëñ Tuubaa. Ku mu mën a doon ci àdduna mu soppanteel Sëñ Tuubaa àggul ci Yàlla, man maa la ko wax.
Waaw.
Ku mu mën a doon nag kenn génnu ci de.
Déet, moom koy génne woon kenn.
Suñu yoon wi da nga ciy gis ñoo xam ni mën nañoo doon sax ay murid, xam-xam bu réeg mën na leen a jey sax ñu defee ni Sëñ Tuubaa benn waay la rek.
Waaw.
Ñooñu ñëpp ñàkk am Yàlla leen di dal.
Seet.
Ñàkk àgg ci Yàlla leen di dal.
Ñàkk àgg, waaw.
Kon jëlale naa ko doonul murid.
Dëgg la.
Sëriñ bi moom koo mën doon ci àdduna te nangu woo mbiram àggoo ci sa borom.
Waaw. Waaw, ndax moom day dogalub sunu borom.
Wax na ko it nag.
Moom sëñ bi.
Waaw, ah, wax moom day wax.
Waaw, day wax de moom.
Moom day wax.
Loolu loo tax nettalil ko neex.
Moom day wax, day Waaw.
Maanaam sëriñ bi li neex. Mooy loo wax mën nga indi dalil bu leer.
Jeex na.
Bind na ko barab sangam.
Waaw, waaw.
Waaw.
Waaw. Baane li kulli man lahu maxquul, ku amum xel xam nga ni man maa roy sunna Yonent bi, maa jàpp ci Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amul kenn ku sikk sàkkat koo xam ne am ngam xel di jàng. Am xam-xam di xool.
Waaw.
Xam ni lii sariya.
Waaw.
Xam ni lii mooy sunna Yonent bi. Nga xool ma man te am nga doo am benn sikk sàkk ci ne man ku roy Yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy sama wasila. Waaye képp koo xam ne Yàlla baaxee na la ba nga jéggi sariya tàbb ci ak ba àgg ci xadratul ilahiya.
Waaw.
Xam nga ni man maa fay kemtaan.
Waaye xam nga lu ma yem nag, Sëñ Maxtaar, ma wax la ko.
Waaw.
Sëñ Tuubaa bàkku na te débordé wul.
Déedéet, xam nga lu tax? Daa xam boromam.
Allahu.
Yàlla koo xam doo bàkku.
Waaw.
Man ngaa wax sa bopp waaye doo bàkku nag.
Waaw, maanaam boo déggee ma wax loolu, wax na boppam.
Waaw, ca bàkku.
Waaye débordé wul.
Xam nga moo tax ma ne dafa xam boromam.
Wallaay da koo xam nag.
Yàlla fi ne li muy may Sëñ Tuubaa, may gi nga xam ne su ko gis ci kenn.
Waaw.
Noonu la mën a xëyee xañ ñëpp ak may ba kenn dootul am dara, ndax moom da ko tëlewul.
Dëgg la, waaw, waaw.
Xam nga seex.
Waaw.
Yàlla dafa tëlewul dara.
Billaay tëlewul dara. Tëlewul dara.
Buur la boo xam ne tëlewul dara. Lépp lu nit di xalaat lu mu réeree ci dégg doomu aadama yi réyut ci Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la. C'est të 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 të.
Loo mën a wax ci Yàlla ak loo mën a wax ci mbindaafon.
Waaw.
Loo mën a wax ci xam-xam. Loo mën a wax ci li nekk ci àdduna, nit di ci xale, nit di ci xame, nit di ci natte, nit ñu ci xeebe nit ak di ci nawe nit.
Waaw.
Loolu du dara ci Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Nit ñi koy xëccoo ko waxante, waaye loolu moom doonul dara ci Yàlla. Yàlla moom day Yàlla kese.
Waaw rek.
Joo xam ne lu ko neex day def, lu ko neex. Buur la. Faalun li maa yuridu dëgg boo ko doon firi li gaa yi wax maa tay.
Waaw.
Yàlla doon ko yelloo.
Waaw rek, waaw, moo ko war a wax. Dëgg la, moo ko yelloo de.
Yàlla rek moo yelloo maa tay.
C'est
Moo sañ a def lu ko def, dara du ko ci fekk.
To dara du ko ci fekk.
Ñi ko gën a xam bu jëfee dañ koy sant Yàlla, dañ koy sant.
Dëgg la, la ma waxoon bi ma ànd ak soxna may bërki démb.
Waaw.
Dëj bi ñu demoon man leen.
Mel ci rajo wasal kama.
Fekk am ku toog di wax naan waaw ñoo ngi naqarlu lii ñu dal nangam, ma ne ko déet sëñ bi tuub ko. Yàlla du jëf nit lu koy naqari.
Déedéet.
Ma ne ko nag dina jëf lu tiis lu nit loo xam dina tiis.
Waaw.
Ndax nag ginnaaw moo nu bind te bi mu nuy bind yi tàgguwul kenn.
Waaw.
Kenn ku ne bi muy indi sa morom yëgululoo ko.
Waaye loolu ci Yàlla, Yàlla ci loolu la dëkk.
Waaw, ma ne ko léegi nag gis nga fi ne nii ab jaam xam nga lu mu war a wax. Ma ne ko dangaa war a sant Yàlla te xam ni lii mu def tiis na, ndax ku la jege newoon ci yow nga koy gis mu lay gis.
Waaw.
Mu jële ko fi faaw mu tiis.
Waaw.
Waaye bu mu la naqare nag.
Dama lay wax tuuti.
Waaw.
Cheikh.
Mbacke.
Yàlla yàgg naa def loolu.
Waaw, yàgg na koo def de.
Yàlla.
Si të të të.
Damaa jëlee la, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo ko gënal ci li mu bind.
Dëgg la.
Téere yëpp d'accord na ne lu mu bind màggale ko yonent bi moo tax. Li gën a metti ci moom la ko natt. Li gën a metti yëpp ci moom la ko natt.
Oh.
Yonent bi nekk na fi bu jóg fi amul noflaay.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Tuubaa mi xéewalam gi da koo fekkee. Jumaa ji fekk na ko fi.
Déedéet, fekk ko fi de.
Waaw.
Fekk ko fi de.
Màggal gi fekk na ko.
Ndeysaan, sëñ Cheikh Oumy.
Doonte màggal ko.
Sëñ Cheikh Oumy mës nay nettali ba mu yàgg daal di yeeyu.
Waaw, moom murit la.
Sëñ Cheikh Oumy murit saadix la.
Sëñ Cheikh Oumy Mbacke murit Man
Yàlla na fi yàgg. Ni sëñ Tuubaa moo ñuy jox dépense te du añ ci.
Mooy sama buntu.
Daal ni lii ñuy sol nga xam ni daanaka duñ sol lu nu fóot, mbasin yi la ñuy sol yi fa mu gën a seeree, di war oto yu gën a seer, te ki ko liggéey ndeysaan daal di yeeyu.
Lay.
Xam na ni ki ko liggéey.
Murit la.
Fekkewul noflaay bi.
Noflaay bi ndeysaan.
Ah, da ngaa gis Mbàkke Mbàkke bu ñu ne usine bi lay xëy wala dañ koy pointé di ko nangam.
Waaye bàyyi ma Waaye léegi firi nga li may wax, jeex na.
Ma ngokk.
Li ma doon wax firi nga ko.
Ka ko liggéey nag, xoolal coono yam toggoo 8 at yu manqué tuuti.
Nan góorgóorlu.
Barki Sëñ Tuubaa.
Te bàyyi xel Seex Muntaxa.
Waaw, loolu jar naa bàyyi xel de.
Soo ko bàyyee xel rek doo juum, doo juumlu.
Oh.
Te moom lijjanti na mboolem kuy xalifa généraux ci réew mii.
Waaw.
Réeroo ak moom.
Waaw, ngay wëllëreem di léppam.
Danoo réeroowul ak moom sax.
Déedéet, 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 déedéet.
Ndax ñoom dafa am cër bu leen suñu borom jox.
Ñoom.
Waaw, xalifa généraux yi ci réew mi dafa am cër yu leen suñu borom jox yoo xam du cër yu ndaw.
Waaye sëñ Matar, fi ne 15 nit wala 100 nit rek.
Waaw.
Am coomo mënu leen a jiite.
Déedéet.
Waaw, léegi ku jiite ay junni nit.
Ren ba déwén.
Waaw, ren ba déwén te kenn débordewul. Yàlla nga fa di.
Cërub Yàlla la.
Cërub Yàlla la.
Cërub Yàlla nag ku ko xam.
Sëñ Muntaxa loolu la xam nag.
Waaw.
Moo tax mu xam ni ñoom kenn ku ci ne cërub Yàlla ngi ci yow.
Xam na ko de.
Waaw, mu la koy sàmmale di ànd ak yow àndinu nawle.
Billaay.
Di nawlante ak yow. Te loolu sëñ bi day li nga xam ne mbégum yonent bi la.
Ma ne li ma mën a wàcc jëmmi Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa ku koy déglu doo juum.
Barki Sëñ Tuubaa.
Te boo ëllëgee Yàlla dina la fay.
Billaahi.
Man loolu xam naa ko man.
Waaye da ngaa tàmbali lu neex nag te fi ne bayitu Sëñ Fallu yi doon ci dimbali.
Ah waaw, gars yi firi nañ ko ba tey.
Ah, waaye daa neex Sëñ Maxtaar.
Xam nga.
Daa neex lool.
Sëñ Fallu dafa gëm Sëñ Tuubaa nag.
Rek.
Gëm gu kawe la gëm Sëñ Tuubaa.
Loolu la Yàlla dogal de moom.
Doo xam noo koy wax du nii ma la koy waxee sax, nii ma ko waxee sax tuuti na ci Sëñ Fallu.
Waaw, waaye Rek.
noonu rek nga ko mën a waxee. Xam nga daf ko ni yaa ayyuha shaykhu nafisul murtaja.
La ilaha illallah. Xaw ma doon waaye tagg na ko balaa dara xew de.
Voilà.
Moom tagg gi daal.
Yow mi nga xam ni yaay sëriñ bi nga xam ni yaay hors catégorie ci sëriñ si. Ci sëriñ bu nuy yaakaar.
Soxna Ndeye Maguette Fall nee na mi ngi lay nuyu.
Ndeysaan, maa ngi koy delloo nuyu.
Baatum ndijaay la utiliser, xam naa yow fonk na la de moom.
Ah déet, may maa ngi sama xarit nag.
Man de ay
sama jarbaat ma bëgg ko lool.
Ay xës ak lu ne la may wax de.
Maa ngi koy ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa Yàlla defal ko sëy bu barkeel.
Amiin barke
Li mu am këram Yàlla na àtte këram.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, xale bu baax la te mën a wax lu baax.
Ay ca ma nga noonu. Waaw, nga ni Sëñ Fallu nee na.
Yow mi nga xam ne yaay sëriñ bi nga xam ne yow sëriñ bi rek doyoon na.
Waaw, doyoon na.
Waaye da caa teg ni ko hors catégorie ci sëriñ si. Yaa gën a riche ci sëriñ si.
Wax na ko dëgg nag.
Waaw.
Waaye Sëñ Fallu mi moo mën a tagg waaye.
Waaye yaay gën ji ku nu yaakaar nag.
Loolu la dogal. Xam nga lii daa neex.
Waaw. Yow mi nga xam ne bu yàgg bu njëkk. Nga ubbi woon lañ tëjoon, buntu ba lañ tëjoon.
Yaa ko
Yaa ko ni kappit.
Waaw, léegi nag ban buntu la nag? Ban buntu la ubbi? Waay Sëñ Fallu, waay Sëñ Fallu baax. Si.
Buntu texe bi laa isaabin.
Wax na dëgg nag.
Sëñ Tuubaa ko ubbi.
Wax na dëgg, wax na dëgg de. Buntu boobu de daa tëju woon kàpp.
Xam texe.
Waaw.
Liggéeyal texe.
Gis texe, bëgg texe.
Sopp texe.
Waaw.
Joxe texe, liggéeyal texe.
Gis texe it di.
Waaw, gis texe wax naa ko.
Waaye Sëñ Maxtaar wax nga dëgg de.
Mooy Sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Mu mel ni Sëñ Tuubaa dañ tell bitam ne ana kuy wax loolu kana? Mu ne ko mana.
Waaw.
Lu xew? Mu ne ko biyaatu bu nu watee bil iraada. Soxna Awa Bousso mi nga jëloon sa borom dogal ma ci ma génn mooy ma génne ci Yàlla dogale ma ca.
Waaw.
Ma doon sa doom, doom jooju laa bëggoon teg tey mu deñ nga doo doon sama baay. Dafa doy waar de.
Nan effacé doom ji. Waaye Sëñ Fallu
ko daawaane nag.
Ni ko baatu doom ji nañ ko effacé.
Cheikh teewul bu neex mais Sëñ Fallu nag génn na ci.
Waaye Sëñ Fallu dajee bokk.
No bokk ci rek.
Barki borom Tuubaa bokk ci. Waaye lii daa neex Sëñ Maxtaar. Doom ak ni mu neexee nga xam ne Barki Sëñ Tuubaa.
wax ji dafa rëy.
Maanaam doom ak ni mu neexee.
Bi'tu bu na watiya bil irada.
Waaw.
Sama njureel gi laa teg sa kanam.
La ilaha illallah.
Fa saasa mu naa ma ne ko dama koy jënd rek, dama koy jëndee. Ñu ne ko loo bëgg a jënd sa njureel gi? Mu ne taalibe gi fii Cheikh Rafa toog.
Waaw, ndax nag lii damaa gis ni lii daa gën a da laa gënal.
Ah, waaye déglu rek.
Waaw.
Bientôt jaay naa bu kon def na ko ba pare avant muy ñëw.
Waaw.
Léegi ñu nangul ko ñàkk a nangul ci, waaye moom def na ko ba pare ndax Ndax fi lu maa di la bientôt la wax.
Waaw, moom lu mën a xew def na ko. Waaw.
Jaay naa ko ba pare.
Waaw.
Verbe passé la.
Waaw.
Lakkum ñeel leen yow sëy bii nga xam ne noonu laa wax ne yaay ko hors catégorie sëriñ yi si ñu war a yaakaar.
Waaw. Yow gis texe.
Waaw, yow mi nga xam ne yaa ubbi li nga xam ne mooy jëf texe, joxe texe, sopp texe.
Wala ko wax de, ay Sëñ Tuubaa laa yi mboole bari de.
Waaw, lii moom loolu ko jaral mu ne li koy oxsa bi xar-xar aada.
Loolu lan moom?
Dama bëgg lakk ngërëmi murid sadix.
Allahu akbar.
Loolu la soxla. Nekk doon doomi Sëñ Tuubaa, murid sadix ko bu doole.
Ah, Sëñ Abdou Lahad wax na ko de. Sëñ Abdou Lahad lu wax ñun ay murid lan waaye saadix lan bëgg a doon.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Ñun Sëñ Maxtaar laatuur dara, ñun ñëpp dañ ko woon ba mu leer. Sëñ Abdou Lahad da ko wax bu leer nañ mu ne ñun ay murid lan.
Non, man bëgg naa Sëñ Fallu nag.
Ah waaw.
Wuy ma, li nga ma firiloo sax ma dama cee daanu.
Da daa neex.
Cheikhul Khadim, Sëñ Fallu bëgg naa ko lool man.
Sëñ Fallu day Sëñ Fallu da cee bokk.
Sëñ Fallu am maanaa. Ah waaye kenn musu gis ni barke Sëñ Tuubaa Mbàkke ji wax kenn musu koo wax.
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Dama bëgg a maanaam lu jéggi dayoo. Xarxel aada mooy xar baax.
Xar baax. Waaw.
Ngir ma làq ci xar baax.
Waaw.
Xar baax. Sëñ Saliou da koo nettali ci benn xisa mais inspiré wu ko ci.
Waaw.
Bu dafa wax direct xar baax dani bëgg a baax.
Waaw.
Doy na ak baax.
Bëgg a baax. Waaw.
Soo baaxoo jëm ca.
Waaw.
Nee na xar baax la.
Laa ilaha illallah. Waaw.
Waa xanaa kon boo fexee ba baax xotti baax.
Waa xotti nga baax kay.
Loolu la Sëñ Fallu wax.
Laa ilaha illallah mooy baaxu baaxin rek.
Moo tax Sëñ Fallu baax ba baaxu baaxin.
Waaw, aw baaxin
baax a wuti mbaaxin. Ci kër Abdou Baax yi, tool ak Abdou Baax yi. Ak Sëriñ Bamba
Xam nga lii neex na rek Sëñ Matar.
Waaye Sëñ Fallu boo ko tuddee rek mu neex.
Barki Sëñ Tuubaa Seet.
ma neex. Lii xamul looy yëgi ni.
Waaw.
Li ñuy wax neex na.
Waaw.
Mooy da ngay xam ne waxam ji Sëñ Tuubaa nangu na ko, Yàlla nangu na ko, Yonent bi nangu na ko. Moo tax ni mu nekke woon ci xolam mu wax ko, ki mu ko wax mu nangu. Moo tax saa bu ñu koy wax mu beesaat ci yow.
Ok, léegi nag Sëñ Matar, lii lépp. Xam nga loo ciy jàngale?
Waaw.
Cheikh Ibra nga ciy jàngale ba tey di. Yaa ngi ci taalibeeg Cheikh Waaw kay.
Cheikh Rafal laay wax. Dégg li ma wax, bi ko ne looy jënd lii, dañ damaa bëgg a toog fii Cheikh Rafal taxaw laay taxaw laay la ko jënd la ko wax.
Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Moo tax nga xam ne Cheikh moo tax nga xam ne Sëñ Fallu murid ab Baay Fall la.
Sëñ Fallu day kenn.
Waaw. Lu mu ca teg nag mooy bi mu ko jaayantee ba ni ko ne li ngi li nga def nii.
Waaw.
Loo ci soxla? Mu ne damaa bëgg xar baax laa bëgg, xot ko xotti baax laa bëgg xam.
Xar baax gu xotti baax.
Waaw, mu murid saadix laa bëgg a doon.
Waaw.
Da caa imposé borom nag ni ko boo ko nangoo mu naa mu ni ko man joxaat naa la ko addiya.
Nga xam ne njëg la.
Njëg la ba mu ko waxaata waxaale.
Waaw.
Déglu bu baax wax ji. Yow ba nag mat naa tey de.
Waaw, man naa tey kay. Sëñ Fallu mii nag, Sëñ Maxtaar.
Hadaytukum lakum bi xayri manni.
Waaw.
Min ba'di ma astaraytu minni.
Waaw.
Ahdaytukum lakum bi xayri manni. Nga xam ne ba mu ko jaayantee ba ni ko loo koy jënd, mu ne xar baax laa koy jënde, mooy fii Cheikh Rafal toog di Baay Faal.
Waaw.
Laa ko jënde iraada ak taalube.
La ilaha illallah.
Kon Sëñ Tuubaa nangu na ko ndax dafa ko ne min ba'di ma staraytuhum minni, bi nga ko jëndanteeg man kon d'accord nga.
Waaw.
Mu ne ko kon léegi njëg gi maa ko moom, am naa ab taalube.
Waaw kay, am naa ko ba mu leer.
Waaw.
Waaw.
Murit googu ma jënde woon sama njureel gi ba nga nangu ko, maa ngi ni téye naa ko. Mu ne ko léegi joxaat naa la ko de plus.
Kon moom deseetul dara di.
Waaw, bi xayri man ni nag mu naa mu ne ko soxla woon ku ma ni jaajëf, soxla woon ku ma ni merci, loolu mooy bi xayri man.
Allahu akbar. Ay Sëñ Fallu mii nag, Sëñ Maxtaar.
Moo tax mu mel ni mel ni.
Ah waaw, nangu naa nag. Nangu
mel ni mel Sëñ Fallu fi ne. Man jëlee naa Sëñ Fallu, jëlee naa doomam, waaye soppe Sëñ Fallu bu wér rek bu xaacu muy am di.
Barke borom Tuubaa.
Man fi ne sama yaay rek laa jël exemple.
Waaw, sa yaay daa koo bëgg lool moom.
Lépp lu ma ñaanloo sama yaay ñett danaa ma kaa mu yoon la ci Sëñ Fallu sama waaja.
Nga ni.
Barke Seexul Xadim.
La ilaha.
Rajo laa yor, Yàlla moom moom.
Waaw.
Moom sama bu ko neexoon du ma yeggale.
Waaw.
Buur la boo xam ne dara tëlewu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Te moom lay waxtaane.
Wallaay.
Sama yaay lu ma ko wax bu yàggee danaa ma xamoo nooy def, demal ci sëñ Fall ni ko maa la yónni.
Maa la yónni.
Barke sëñ Tuuba.
Murit a ngoog.
Su ma demee.
Waaw.
Lu ma wax sëñ Fallu ci àdduna bu naa ko gis man.
Waaw.
Léegi nag man damay jikki ba jàkk man ñàkk naa fayda nag, man li tax man mënu maa dem waaye nag ab cëram la naay def noonu rek.
Ginnaaw sama yaay dama yónni rek.
Kon su ma yónnee sama waajo faju.
Waaw.
Naa yem ci loolu ndax attan na maa jéem a def sax bu yàqu.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Ginnaaw moom ngëm-ngëmam la ba saa su ne sëñ Fallu fekk Waaw, am na ko moom.
moom am na sëñ Fallu moom. Sama yaay.
Waaw.
Sëñ Cheikh Fall Baye góor këram la tarbiyoo ba sëñ Cheikh digal tuddee ko Cheikh Fall mu jigéen.
Allahu.
Waaye lu mu la wax sëñ Fallu dem sëñ Fallu sëñ Mourou Moussa Fall.
Waaw. Ñaar Ñaar ñooñ nag sëñ Maxtaar dañuy ñoo xam ne nag.
Jigéen nañ ko lool. Jigéen nañ ko de.
La sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra lañ. Waaw.
Noonu la demee de.
Waaw.
Mu daal di ko ne rek fa taqbaluha yaa malazal kurama.
Loolu la ca toftal.
Maa ngi ñaan nga nangul ma ko.
Waaw.
Jox naa la ko ci soxlawuma ci dara. Lenn képp laa ci soxla mu naa mu ne ko nga dimbali ma ne ma nangu naa ko.
Kese waaw, baatum nangu naa ko.
Nangul ma ko rek.
Allahu akbar.
Yow mi nga xam ne mu naa mu ne ko mboolem woy tedd ngay yaay seen wéeruwaay.
Oh.
Woy tedd yëpp yow Sëñ Tuubaa yaay seen wéeruwaay.
Laa ilaha illallah.
Waaye maa ngi la koy ñaan ci ki nga xam ne nag. Monsieur su laa ñaan ci moom ca mayoo.
Waaw.
Jaay max duumi kumal ki ngay liggéeyal ki nga xam moo sàkku nga di ko liggéeyal. Ci kooku laa la ko ñaan.
Sëñ Fall loo xam fa muy jaar nag.
Ah, moo tax xam na li mu bëgg.
Xam nga wuy ba la sëñ Moussa Ka wax ne ku jaar yàlla feneen doo wéy fa yàllaaw la kuy ñaan te ñaanoo ci barke Moustapha yàlla du Waaw, waaye sëñ Tuubaa ku ko jaari feneen doo wéy de, waaye boo ko jaaree ci yonent bi rek am li nga bëgg.
la may. Ku jaar yàlla feneen doo. Wala ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun la ko Sëñ Tuubaa tontu ay alxuraan boobu.
Nga ni c'est loolu garaaw na
nit la mu am sapp bëtam bu wóolu ko. Mu yaqinam.
Waaw.
Mu jox ko yàlla ngir yàlla rek.
Waaw.
Lam cay làqe mën na ko bañ a xam ci tuyaaba yu bari.
Waaye yàlla moom ko jox xam na moom. Waaw, ndax xam nga sëñ Matar.
Wuy ma.
Waaw.
Sëñ Fallou nax na gaa yi nag.
Ah, moom luy loolu. Moo tax xisaam boobu muy wax ni dama sëñ bi damaa daa yenu ndabam jëm ci yàlla ma yenu topp ko te yëgu ma. Dégg nga loolu te yëgu ma.
Sëñ Fallou kay dama la bëgg a xamal ngoor na moom.
Ngoor na de.
Xam nga tib ak ñaag ak giir yooyu yëpp baaxal waaye ki daa ngoor.
Waaye ngoor a yëf yi. C'est ay sëñ Fallou Mbacké. Oh. Sëñ Fallou daa yéeme de. La ngoor
Non, déggal ci yow dialogue bii nit ñi war nañ koy wax bis bu ne ah.
Ah, dafa garaw.
Man nag maa beesalaat affaire bi quoi.
Maanaam sëñ Matar dama xam nga fi ne lii lépp maa ngi jàngale dayoob Cheikh Ibra ci taalibe.
Waaw.
Ndax Cheikh Ibra.
Nga xam ne sëñ Fallu waxam ju rëy ji ak sëñ Tuubaa bi ak taalibe tax.
Kay.
Ak taalibe rek a tax.
Nga dégg sëñ Blaat fee mu ne nun ay murit lan te ay taalibe leen bëgg a doon. Ay saadeex ay saadeex.
Waaw. Léegi.
Waaw.
Muy saari na sëñ bi waxoon na ni muy mel.
Nu muy mel moom.
Waaw, no koy loolu koy gaa yaa ngi koy wax tamit yomb naa xam.
Ah.
Nee na mbaarum murit saadix.
Waaw.
Bi nga xam ni boo ko mbaaralee sa mbaarum bopp.
Waaw.
Ni ko sëñ bi waxee.
Waaw.
Ca dugg ca biir mbaar ba sax ca.
Sax ca waaw.
Da nga àgg ci murit saadix.
La ilaha illallah. Boobu mbaar de moom xam naa ne.
Ah. Nee na ñeent la.
Waaw.
Ñeenti pied la. Mu mel ne tey da nga naa la ñeenti escalier loo xam boo ko yéegee.
Waaw.
Te sax fa.
Waaw.
Wala nga war ko bañ koo wàcc.
Waaw.
Daaba la joo xam ne ñeenti tànk la am boo ko waree ca bañ koo wàcc. Mu yóbbu la ci murit saadix. Loolu la tekki. As-sidqu fi mahabbati cheikhi abad.
As-sidqu.
Waaw, mooy dëggu gi ngay dëggu ci bëgg Sëñ Tuubaa.
La ilaha.
Wala sab sëriñ bu mu mën a doon ci àdduna.
Waaw, nga xam.
Waaye ab sëriñ it nag.
Waaw.
Bi sëñ Tuubaa tax sëñ Tuubaa di wax. Na doon sëriñ bu mën a wommate.
Jërëjëf, moom laa doon bëgg a wax de.
Waaw, du sëriñ yëpp de.
Waaw, du am Cheikh Seck mu toog rek nga ñëw.
Léeg-léeg nu ne nit ab sëriñ ñu te taalibe yi ko ëpp doole ci yàlla.
Nga ni.
Barke Cheikhul Khadim bari na sëriñ suñu sëriñ jamono yi.
Waaw.
Bari nañu ci mbooloo topp la muy am sax am na ci ñoo xam mbooloo ñamuy ci ko topp tax bu di ko am waaye du moom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, mbooloo maa yor wërsëgam. C'est të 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 të
Waaw, noonu la demee.
Allahu akbar.
Kon da ngay dëggu ci bëgg gi nga bëgg sëriñ bi.
Waaw.
Ndax ab sëriñ bëgg gi nga koy bëgg ba mu gënal la sa bopp. Loolu mooy tax mu mën laa digal nga def, mën laa tere nga bàyyi.
Tey kay boo daanalee bayit yi moom, ma teel a ubbi ligne bi ci 33 864 77 02. Tey moom xam naa ne gars yi ñu ngi yëngu ci sama téléphone bi yëngu goo xam ne faaw ma defal leen 33 bi.
Ah, defal leen 33 bi ndax ñu waxtaan.
Waaw.
Sama yaay moo woote léegi, soxna Rijal Seck.
Ah, kooku daa mel ni Lii da xanaa day wane ne am na dara ci Sëñ Fallu.
koy ziare bu baax Seck. Waaw, ñaanalal ma ko Yàlla guddal ko fan.
Yàlla na Yàlla yàggal ko.
Defal ko sunu waajur yi fi des yëpp.
Dëgëral ko, amin, barki Sëñ
Sunu waajur yi fi desande, yal na leen fi Yàlla gën a dolli.
Amin waay, amin, amin.
Barki Sëñ Tuubaa, may leen yaram Xam nga ak mag daa métti.
woyof. Daa neex de. Waaw, daa métti nag.
Waaye bu yaram yi woyofee rek mu neex ci ñoom.
Waaw, bu woyofee rek.
Waaw, woyof, ñu dund bu baax.
yàlla na yaram yi Amin, amin waay.
Daal di wax ni sumam tisaali amrihi xay su warat. Ba bëggee sëñ bi ba pare.
Waaw.
Da nga cay teg di topp ndigalam fu ndigalam rote.
Nga xam ne saa bu rotee rek.
Gisoo sëñ am di.
Waaw.
Yal na fi gën a yàgg te gën a wér, moog si Murtada, moog si Muntaxa.
Amin.
Waxtu bu sëñ bi ne nangam laa bëgg.
Waaw.
Amatul feneen soxla ba loolu jeex.
Waaw, noppee naa am bëgg-bëgg de. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke. Billaahi.
Te sëñ bi waxoon na ci ikmatu ne. Teggi ni murit.
Waaw.
Teggi ni murit.
Waaw.
Mooy fu mu dégg wooteb sëñ bi da bàyyi lépp wuy ji.
Te sëñ Maxtaar, dinaa la wax, maanaam lii dama ko jàppee baatin ci sëñ Amdi Xadi.
Waaw.
Bi ñu liggéeyee koor gi ba noppi.
Waaw.
Ndogu yi. Xam nga danoo xëy korite war a yeewee.
Waaw.
Déglu li sëñ Amdi Xadi wax.
Yow rek laa déglu.
Mu ne Baay Faal yi yeewee gunu kenn.
Ah.
Sëriñ bi bërki démb la woote jumaa ji. Te amaana am laaj wum ñu ci jox.
Waaw.
Kon yeewewuñ kenn.
Maa da ngeen di dallu ji rek.
Comme neex na, waaw, comme neex na mën ngaa dem wéeri sax wet. Waaye yeewin nga xoola ñeenti fan lañ ci teg ndigalu ocaas bi ñëw di. Nga xam ni.
Wuy ma. Wuy ma.
Barki sëñ Tuubaa.
Sëñ Cheikh Jëmb la tudd, mu sëñ Moussa Fati Kara sa xarit bi.
Sëñ Modou Aminta.
Sëñ Modou Aminta.
Sëñ Modou Aminta la.
Sëñ Aminta mu ne woon bàyyi naa ndax kii du nit wax dëgg.
Si waa loolu la. Surtout sëñ Modou Moussa Fall. Waaye Amin ko ndeysaan ku baax la.
daa koy siyaare waale bu baax.
Dana ma seex man ko mënu ma sëñ Amdi du nit. Nun dana rey de. Man ko ah mu ne ma sëñ Amdi fa mu ne.
Fa mu ne kenn newul.
Barki sëñ
Non, sëñ Amdi l'homme d'année la. Est-ce que du l'homme de la vie sax?
Barki sëñ Tuubaa.
Man damaa waaru man.
Man naa ñaanal ni ñuy ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg.
Barke Sëriñ Bamba.
Ndax xam nga lu tax? Moom it fi ne nii daa jël tànkam rek teg ko ci nangu ndigal ak di déglu
Non, moom vraiment jël na ndam li.
Xoolal.
Sëñ Amdi kay moom. Si moom jël na ndam li.
Moo tax bi ndigal li ñëwee.
Waaw.
Jëfe gi yombaat ci Baay Faal gi. Ndigalu ocaas bi ak yaatal Tuubaa gi.
Maam ma ne ku ci ne nag mën ngaa wéeri sa wet waaye yow. Yow de li bàyyi Baye Moussa Seck di waxoon ni ñun duñ wàcc.
Baye Moussa. Waaw. Tey moom laa bëggoon a jëlaat sax waaye tey moom dafa maa teel a nopp. Dama ko mën a ma seex noppal ma nag. Man ko amee bàyyi maa ngi lay noppal. Xam nga daa neex Baye Moussa.
Dafa neex waaw.
Daa neex de. Yenn saa ma jël ko suuf ñu tax mu ne ma seex dee ma noppal nag. Ma ne ko waaye papa nit ñi dañ laa bëgg de.
Barki Sëriñ Bamba.
Maanaam xam nga Cheikh Ibra nit ñee ko bëgg.
Te lim ci xam a bari de.
Waaw kay.
Xam nga Cheikh Maam Chérif Assane nee na ma foo koy giseeti.
Déedéet fenn. Moom kay moom dana la diw nee na ma Cheikh Ibra nee na ko. Xam nga loolu daa yéeme. Waaye sëñ Amdi Xadi dafa yéeme sëñ Maxtaar.
Non, man de yéem na ma moom man de. Bu ñu waxantee dëgg rek.
Xoolal loolu sëñ bi.
Man moom
war a yeewi nit ñi ni leen ah yeewiwu ma kenn. Nga xam ni Baay Faal bu ñu mësaan togg ndogu ba xëy di korite sëñ bi day yeewi ñëpp sant leen gërëm leen. Waaye daal dem leen wéeri seen wet la leen wax. Waaye yeeweegun kenn ndax amaana ndigal lii jub ci jumaa ji barki dem ñoo am ci aw laaj. Te fi ne xoolal laaj wi ñu ci tàmbalee am. Te lii aw tàmbali la de.
Aw tàmbali la de.
Waaw, nan xam ne tàmbali la maanaam ocaas bii.
Ma ne.
Waaw.
Marché bi mën naa presque ñun leen yéenay def nangam ci jumaa ji.
Barki Sëñ Tuubaa.
Maa ñu jox leen leneen.
Moo tax it yeewul kenn de. Ba léegi
ndax dafa am secret ci diggante xaw ma ko nag.
Waaw.
Waaye am na ci lu ci bokk.
Waaw.
Diggante xalifab Sëñ Tuubaa ak xalifab Seex Ibra.
Waaw.
Ci kii di santaane ñu di ko liggéeyal.
Waaw.
Ci la seen jógee.
Dëgg la.
Fi mu nekk comme sëñ Amdi bi bu ñu ko joxee digal lu jóge kër sëñ Tuubaa ni muy fajee aajoom.
Waaw.
Noonu la ki fi nekkal sëñ Tuubaa aajoom di fajoo ci bu di leen di digal moom ñuy def.
Ndeysaan.
Loolu la de, affaire bi loolu la de.
Dëgg la de, loolu de dëgg la moom. Loolu lii nga wax ne day dëgg moom.
Waaw, dëgg la di.
Dëgg la de.
Borom liggéey bi. Comme ko teg sa loxo da lay santaane, gisoo sëñ Muntaxa nee na borom liggéey bi moo ne ma.
Waaw.
Naa teg lépp ci suuf si jublu ci jumaa ji, loolu kat moo ko wax.
Waaw, loolu nag moo garaw nag sëñ Maxtaar. Xam nga loolu man sëñ Maxtaar, sëñ Muntaxa mii. Sëñ Muntaxa mii moom it war na noo wax connexion bi ma am ak sëñ bi.
Beneen affaire la.
Ah.
Beneen affaire, sëñ Tuubaa am jamonoom la.
Allahu akbar.
Jamono ji ku ci bëgg sëñ Tuubaa moom ngay waxal.
Moom sëñ Muntaxa.
Ku ci bëgg am sëñ Tuubaa ci jamono ji moom ngay waxal. Koo mën a doon ba yaakaar sëm sëñ Tuubaa sans sëñ Muntaxa doo dox.
33 864 77 02. Man de jaaxle naa nag, sëñ Maxtar, jaaxle naa de. Sëñ Muntaxa mii.
Amul morom de.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, murit yëpp war a saa su ne.
Yàlla na fi
kenn ku ne def ab waxaf rek ñaanal ko.
Waaw.
Jar na ko de.
Dana fi yàgg de.
Amin.
Rafet naa ci njort.
Alhamdulilah. Ndax nag.
Ndax wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Njariñul nit Yàlla nee na kon fu mu nekk ma saxal ko ci kaw suuf.
Dëgg la waay, dëgg la waay.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na afdalu naas anfaahum. Mbaa xayru naas anfaahum, ñaar yooyu yëpp mën naa ne.
Waaw.
Ki Yàlla yónnoon ci jaam ñi nee na ki gën ci nit ñi mooy ki leen gën a jariñ.
Waaw.
Ki gën ci nit ñi.
Waaw.
Mooy ki leen gën a jariñ. Kooku gën ci nit ñi.
Ki gën ci nit ñi mooy ki leen gën a jariñ.
Waaw.
Dëgg la. Loolu de moom moo kéemaane moom.
Te moo dàq ji moom gisuma ko ne mel.
Moom xanaa.
Gisuma ko de.
Ah, loolu de moom moomu yéem man lool sax moom lool. Ay ca ma nga noonu. Bu ko defee 33 864 77 02, ñoo ngi siyaare bu baax sëñ Touba Sène.
Waaw.
Waaw, maa ngi gis daa mel ni ab message am wala ab appel am.
Sëñ Touba Sène de amel naa ko njukkal, waaye amel naa ko ak jéggulu.
Moom sëñ Touba Sène.
Waaw, xam nga sëñ Touba ba tey sama bés bi waxuma ko woon.
Ah.
Heure bu rëy la kay moom.
Waaw.
Di ko waaj, di ko waaj ba mu des ñaari fan, man nii ma ruus naa ko ko wax.
Nga ni.
Bilay. Te moom sama waaye.
Daa baax lool.
Man dama ko ñeewante nag, man fi ne yabuma ko man.
Maag yow kon.
Yabuma ko man.
Ndax man fi ne nii sëñ Maxtaar.
Day nit ku baax a baax.
Waaw, sëñ Tuubaa day koo xam ne moom yàlla na Yàlla yàggal ko. Man jëmmi sëñ Abdou Karim laa koy xoolee ci Ndakaaru. Moom sëñ Tuubaa seen. Yàlla xam na ko, jëmmi sëñ Abdou Karim rek rek laa koy xoolee de. Ay ca ma nga noonu. Bu ko defee ñu def 33 864 77 02. Daa mel ni sa kii bee ñëwagu la.
Waaw.
Mi ngi ñëw léegi.
Ah.
Mi ngi ñëw.
Waaw, waaw, ñëw, mi ngi faible, dafa faible de.
Waaw, tey de moom daa mel ni xam naa ne yëf yi moom bu noppee da na ko xool. Gaa yi ñu ngi ci.
Mi ngi ñëw, daa fooru rek, mais mi ngi ñëw.
Waaw, ñu ngi ci travaux yi. Ñu ngi ci bu baax a baax a baax. Waaye sëñ Maxtaar, war nañoo waajal tam plateau boo xam ni ñu ngi koy defal sëñ Abdou Lahad. Mel ne am na ko tàbbi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, kooku.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax.
Waaleykum salaam.
Waaw, ku baax kooku kan la? Ñu ngi lay dégg.
Kii di sëñ Mame Balla ñi ngi lañ koy wax, jànkatu xasida.
Sama waaja.
Kooku de saa waay
baax lool. Wuy ma waroon nuyoo nii de, Baye Abdou Diouf.
Cheikh Ibrahima Fall xat paxta rijal.
Ah waaw kay.
Waaw.
Lii lañ la xamee.
Cheikh Ibra xat jusal majaal.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Ibra indakal kamal. Wasalta haqqan lil jalal.
Te.
Ibrahima Fall lam yusal.
Tey.
Yuti riqaaba fil asal.
Hatta sabaq.
Hatta sabaqta fil kumal. Man raama misluka al ajas.
Dëgg la.
Fala yuraaka fil majas. Tariqu xayru turuq. Saliku kafal araq qaddan yakunu kal barax.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra Fall amul morom.
Loolu Yàlla dogal de moom.
Sàkk na mbëri roy ci moom. Leeral na penkoom ak soom, lu yàqu dootul ñox ñoxi.
Ndeysaan.
La dale Ndar ba ca Dakar. Jàll ginnaaw yoonu saxaar. Mbër mu fi rëy bañ naan ko kaar. Cheikh Ibra lay laaji pexe addi maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, ma nga noonu nag, xam nga ni lii mëntoon a ñàkk. Waa sëñ bi namm nañ la de.
Man kay fi na damaa toog di daanu jël rek.
Ah.
Déet waay, ma de ma Balla waxuma loolu, waaw, fu ma lay gisee man?
Foo ne? Tuubaa.
Xam nga fi mu toll nii.
Waaw.
Maa ngi nii Mesere. Mame Balla.
Laa ilaaha illallaah.
Dégg nga?
Waaw.
Waaye fi ne damaa toog nii, maanaam dugg ci canal bi, ci numéro yi canal yi.
canal Horizon Waaw, 847.
847 bi fa laa leen jàppe.
Góor a bay.
Man daal dama jékki-jékki na ci daj ma ne dee i deex nga daal, waaye sëñ bi Li mag ñi daan wax naan ku doon aji Makka far ñu indil la Kaaba bi. Bu yeboo toog. Lii ma dal tey, lii ma dal.
Waay ñi ngi.
Da nga baax de.
Gëj naa laa gis waaye.
847 bii de, ndekete moom, ndekete man mooy sama affaire.
Moom daal altine ba alxames nii lay demee, waaye talaata yi nag.
Waaw.
Cheikh Ibrahima ko moom waxtu yi 3 heures ba 5 heures.
La ilaha illallah.
Waaw, moom daal yow xam nga ni boo ñëwee Dakar faaw na poñe la rek indi la.
Nañ ko yëg, nañ ko yëg.
Sëñ Matar.
Mbacke.
Sëñ Matar, sëñ Matar, maa ngi lay doole siyaar bu baax yow.
Bilaay, man dama laa gëj gis loolu, sëñ Mame Balla.
Yow yaa baax.
Ndeysaan.
Kenn gënu la.
Ndeysaan, murit la.
Yaa ñàkk ki ñaan.
Jërëjëf, jërëjëf ñi ngi.
Waay waay waay, yëpp bëgg Serigne Touba. Barke Ahmadul Khadim.
Ah, loolu am na. Sëñ Tuubaa bëgg naa ko de.
Yow sëñ Matar, yow da ngaa yàgg a baax yow.
Ndeysaan.
Te bëgg lu baax, te bëgg a yaatal lu baax, man xam naa ci dara. Yaatal lu baax.
Lay ndeysaan.
Mooy sa mbir.
Waaw, man yaa ngi dëkk fa nga dëkkoon ba tey ci Touba Soura.
Ndox ma nag da koo nungu.
Ah, waaw.
Waaye ña ngay defar canal fi mu toll moo tax ma ñëwee li gum ni mesere. Waaye bu canal ba pare ba yëf ya delluwaat rek ma delluwaat foofu. Sama yeesalaat ma.
Loolu du yàgg, léegi mu deñ.
Góor, léegi mu deñ bu soobee.
Waaw.
Bu dee loolu moom léegi dellusi.
Waaw, sëñ Cheikh.
Mbakke.
Waaw, sun mbaxanum Saloum moom xanaa bu ma ñëwee dañ koy dekkal.
Rek booy ñëw ñu koy dekkal.
Ca bu ngeen koy dekkal ba fekke ko.
Ana soxna Seck tout tànk yi?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant, xanaa nam la lool sëñ bi.
Xoolal, damaa toog ak sama doom nii léegi, sëñ Aliou.
Waaw.
Ma ne ko la ilaha illa cëy, ma ne ko ma ñaari gaay yi di fi mu toll nii, fi mu ñoo ma dugal ci gaal fi mu toll di ma tëmbal ci géej.
Ëpp naa def de.
Ñuy daw 4000 heures.
Yow da ngay murit bu mag, yow moom wax dëgg Yàlla murit bu mag nga.
Waaw.
Yow moom Mën a jàng xasida lool.
yaa nga baax de. Baax loolu, woyof.
Waaw wallaay.
Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay.
Barke sëñ Tuubaa.
Ay waay, ba ma ne bi jég gi ma la jot neex na ma lool, ndax dama laa gëj jéggi ba xamatuma ci yow dara.
Barke Seexul Xadim, billahi.
Mbaa gëjoo sëñ Modou Lo?
Ah.
Sëñ Modou.
Waaw.
Ma ne mbaa gëjoo fa?
Déedéet.
Ndeysaan.
Sëñ
Sunu xarit, sunu wëllëre.
Mbàkke.
Jëlal ma ko ci suuf téléphone am waaye man dama ko gëj a gis.
Sëñ Mame Balla, waaw, ba ma noppee jël ko.
Jël ko ci kaw, sëñ Matar.
Waaw.
Bu la neexee jëlal numéro ba ci kaw.
Moom sax moo nu gënal ndax ñi la wax la di la jàngaloo bëgg ba war ko am.
Jëlal 77.
Waaw.
Waaw.
557.
Ndeysaan.
Waaw.
77.
Waaw.
Waaw.
52.
557 52.
557.
557 77 52.
Waaw.
77.
Yow numéro bi am moom rek nga ma sam, numéro bi yàgg na de.
Moom la ko sax.
Les 25 ans laa am ak moom Orange.
Xam naa ko.
Waaw, maa la ko wax.
Numéro bi rek nga Waaw.
maa la ko wax. Maa la ko wax.
Waaw.
Jërëjëf.
77 52.
Waaw, 557 77 52.
Waaw.
Kon boog.
Mu nga noonu.
Nee naa leen numéro bi. Amul collé camouflage di su ko amul privé.
Laa ilaaha illallaah.
Numéro bi du damm koñ. Numéro bi dafay guddeeg bëccëg, ku ko woo mu wuy la.
Ma nga noonu.
Tal tali ñaret rek.
Ayca.
Ndax li tax li war a lool, sëñ Cheikh.
Waaw.
Numéro bi moom ci Sëñ Tuubaa rek lay dox ak xasida yi.
Waaw, loolu de dëgg la moom. Loolu de dëgg la moom.
Waaw. Sëñ Matar.
Loolu dëgg la.
Lay dëgg
Maa ngi leen di siyaar bu baax nag.
Jërëjëf, bég na lool.
koy delloo bu baax.
Te di leen ñaanal. Yàlla leen Sëñ Tuubaa gën a kattanal te doole leen taw feexal leen.
Amiin, Sëñ Tuubaa, amiin, amiin.
Waaye amiin waay, ñun ñëpp.
Ay waay, sa tey jii sama xol sedd na guy.
Ndeysaan.
Ah, man maa la gën a bëgg ndax man dama laa gëj a gis. Dama laa gëj a gis, gëj laa dégg.
Waaw, baax na, jërëjëf. Li ci des nañ ko gën a yaatu.
Incha Allah. Ma nga noonu, sëñ Mame Balla ñu ngi ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax. Ndeysaan, jànkatu xasaayit di roy Baye Omar Diouf, mën ko lool lool sax lool. Ndeysaan, ñoo ngi koy siyaar bu baax. 33 864 77 02, ku ko def rek di nga mën a ànd ak ñun. Ñoo ngi siyaar bu baax sëñ Maxtaar yi, da ngaa tàmbali woon sëñ Tuubaa seen lu am solo.
Waaw, sëñ Tuubaa seen.
Waaw.
Day jëmm joo xam man kilifa laa ko def.
Ndeysaan.
Te man yabuma ko.
Waaw, dëgg la de, jëlal kii.
Te nit ku baax la. Asalaamaaleykum.
Waaw, wa rahmatullah.
Ku baax kooku.
Ku baax kooku.
Kii di maay Mamour Am Tamba, taalibe sëñ Balla Coro.
Waaw góor waay.
Ay Samba.
Sëñ Maxtaar.
Mbakke Balla.
Moom.
Secrétaire général sëñ Tuubaa de nga noonu, sëñ Balla Coro.
Sëñ Cheikh.
Mbakke.
Seck.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi siyaare.
Yal nu saa borom boole nangu.
Yeesalaat suñu kóllëre.
Ndeysaan, jërëjëf. Tur bi nga ni nan la?
Baye Mabou Lam Tamba.
Baye Mabou Lam.
Soxna Awalam, soxna Awalam mu nekk ci yéen sama doom la.
Mooy bàyyi soxna Awalam mi journaliste.
Ndeysaan, jërëjëf waay. Awalam ku yaru.
Waaw.
Sama goro.
Man de bëgg naa leen lool ngir Sëriñ Tuba.
Wallaay ñoo la raw Lam.
Jërëjëf.
Bëgg naa lool ngir Sëriñ Tuba.
Ndeysaan.
Jërëjëf, ñoo la raw, ñoo la raw ngir Sëriñ Tuba.
Yal na Sëriñ Tuba, yal na Sëriñ Tuba nangul.
Amiin.
Waay amiin waay, amiin waay Lam Demba Gàtt, amiin.
Leen Yàlla sàmm leen, suturaal leen.
Amiin.
Amiin Lam, amiin te boole
jox leen saay barke barke Borom Tuba.
Amiin ndeysaan.
Xol bi daa sedd, dafa sedd lool.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Lam.
Yàlla Sëriñ Tuba Yàlla suñu xol
Xol bi daa sedd, xol bi daa sedd, xol bi daa sedd.
Jërëjëf Lam, jërëjëf.
Xol bi daa sedd.
Alhamdulilah, ñaanal ñu rek.
Xol bu sedd jooy na ñaanal ñu rek.
Ñaanal ñu rek. Jërëjëf. Jërëjëf ndeysaan Baye Mabou Lam mooy waajuroo soxna Awa Lam mii nekk ci rajo bi.
Mooy yaa waajuram.
Waaw, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax Lam, di siyaare mboolem waa Tamba gépp. Moom ca Tamba la ne sëñ Maxtaar.
Ci kemaan la kay.
Tamba la ne di woote. Waaye ku bëgg émission bi la te bëgg leen seen jëmm yi. Yàlla xam na ko, da leen a bëgg lool, di leen safoo saa su ne.
Waaw, moom kay boo ko woowee rek xam ne loolu nekk.
Ma nga doon 33 864 77 02. Ñoo ngi sant bu baax tam sunu mbokk chauffeur si ndeysaan, saa su nekk dañuy bàyyi xel di jàpp émission bi bu baax a baax, rawatina chauffeur tata yi. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Waaye Pikine tam chauffeur kalandoo ya fa nekk bari na ci ñoo xam ne ndeysaan dañ may wax ne dañoo bëgg émission bi lool te di ko safoo. Mooy chauffeur yi daw corniche.
Waaw, xam naa ko.
Ak yi daw parcelle.
Ñu baax a ngi noonu.
Waaw ndeysaan, dañoo bëgg émission bi lool sëñ Maxtaar, saa bu tàmbalee.
Waaw.
Dañoo dem ba daanaka léegi bu ma duggee oto lu ci bari du ma fay.
Ndeysaan.
Ak chauffeur super ya fa ne.
Ndeysaan, ak kalandoo ya.
Waaw, ak tata yi dañ koy jàpp bu baax a baax a baax, bëgg émission bi lool. Bu amul sax ñoo lay soññ ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Di siyaare tam suñu mbokk yi nekk ci marché yi. Ñoom it ndeysaan ni ñu bëggee émission bi lool. Nga xam ni marché fiñ mi jëkk, marché ñetti mbaar ak pënd ak marché Sam gi, marché Zeng, bari na ci ñoo xam ne tam marché Grand Yoff gii ba ci marché Castor, ñoom sëñ bàcc Gueye, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax. Ay ca bu ko defee 33 864 77 02 la nga doon wax daa mel ne àggutoon.
Waaw, sëñ Touba seen laa doon wax rek, duma ci taayal.
Waaw.
Sëñ Touba bari na xam-xam lool. Waaye ku jëfandikoo xam-xamam la seen.
Dëgg la.
Ku maandu la.
Walaay walaay, ku maandu la. Daa mel ne gars yi moom fi nii.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum sëñ Cheikh Seck.
Sëñ Mor Seck.
Ah, sëñ
Ñu ngi lay ziar, naka xewal yi?
Ñoo ngi sant bu baax Seck.
Ah, na ngeen xam ne émission bi mu amelaat ngeen ñu ko de.
Ah, alhamdulilah.
Ah, ndax lii aba xaw ma si micro yi la, xaw ma li ngeen wax noonu si kii bi ngeen nekk noonu.
Waaw.
Moo tax daal desee leer daal.
Ñoo ngi koy tuub de.
Yaakaar naa vocal naa la sax wax la ko.
Waaw, daa mel ni maa ngi gis vocal bi, dama ko mënta.
Waaw, maa ngi naan la yéen li ngeen di wax nii moom jase naa leer, moo tax moom Jazbul Murid boobu moom di ngeen ko indiwaat.
Waaw, gars yi.
Te Baye Matar mii nag moo koy indi nag de.
Ah.
Waaw, ndax moom sàkku nañ ko daal.
Sëñ Maxtaar de tarjumaan ji rek la indi sax de, moom kay. Lépp ak si wut de.
Kooku ma ci de, tarjumaan ji rek laa indi de.
Tarjumaan ji daal Duggagul ci xasida gi sax de.
Maam Seera Fall.
Kii de fi ne kay moom ak talaata ji de leen ko kar.
Ah, kon kay macha Allah.
Nee naa ko Jazbul Murid moom.
Kon daal moom sëñ Cheikh.
Mbacke.
Fi nga tàmbalee dafa am solo ndax sëñ Aziz bu sëñ Basiiru Baara.
Waaw, ku baax, yàlla na fi yàgg.
Borom xam-xam bu mag.
Yàlla na fi yàgg.
Nee na murid dañoo war a wute xam-xam.
Wallaay wax na dëgg. Wallaay wax
Ndax nee na xam-xam fi mu ne yoon bi nan ñuy waxee xam-xam tey tontoo xam-xam.
Wax na dëgg.
Waaw, moo tax fi ngay dugg tey moo tax mu yéeme.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, ndax yéen mooy lu Olof Njaay tax naan montre yu baax yi dañoo bokk heure.
Ndeysaan.
Gis nga saa baay ba mu laalee xasida gi fekk yow fanaanoo nga ko.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, ba mu ñëwee rek nga ne ko nangam la ñuy waxtaane, mun la moom maa ngi ni sa ubbeeguma ko, moom laa yor.
Sëñ Maxtaar daa baax.
Waaw, kon nag doon na li nga xamante ni. Ah, yàlla na leen si sëñ Touba gën a taxawu sëñ Matar tamit.
Amin amin.
Yàlla yàggal ko suñu kanam.
Amiin barke
Amin te boole na ko waaye.
Bisam bii tamit muy taxawal Serigne Touba, yàlla defal ko si ngërëmu Serigne Touba.
Amiin amiin ndeysaan.
Mu daje seeg ngërëmu sëriñam ak Serigne Touba.
Amiin amiin ndeysaan.
Mu yàgg koo def, njaboot gi di ko, njaboot gi yëpp di ko fekk seeg ak ay kilifaam.
Sëñ Maxtaar, sëñ Mor mi santal ma ko ndax moom mi.
Waaw.
Te la muy yëngu da cee yéwén lool.
Ah, yow yéen a ko moom.
Saa buñ ko ci soxlaa.
Ah, yéen a ko moom.
Ba démb rek, xaw ma barki démb.
Ah, yéen a ko moom, yéen a ko moom foofu moom.
Sama soxna yi def anniversaire.
Yow moom Mooy li may
Ndeysaan.
Dama ko wax rek ma def naa ko addiya sëñ Tuubaa.
wax.
Wala loolu rek.
Waaw.
Mooy li may wax chaque jour rek.
Cheikh Abdoulaye dañu woon.
Yaag Baye Malick Seck moom da ngeen di ay royukaay.
Ndeysaan, yow da nga baax.
Ndax Baye Malick foo ko fekk si mu ngi bokk xasidaam ak njàngum xasida, xam nga ni kooku moom. Yow fu la fekk mooy li ma lay wax, li ma leen di wax rek. Sëñ Tuubaa ngeen ñu war.
Alhamdulilah.
Yéen waa rajo bii.
Ñu ngi leen jàpp ngir jëmmi Serigne Touba.
Loolu de dëgg la moom.
Lu waaye def si yéen nag, xam leen ni si Sëñ Touba la ko def.
Alhamdulilah.
Waaw, moo tax nag yéen ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal nag Baye Mbacke yu fay mu suñu baay bi tàmbalee.
Amiin.
Ni addiyee milliard si moom lañ ko njëkk a dégg.
Wallaay ndeysaan.
Keneen ku ko defee dañ naan keneen ak.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, moo tax yàlla na ko fi Yàlla yàggal moom Baye Mbacke yu.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Yàggal fi Baye Ablaye Diop mi ngeen bokkal liggéey bi.
Amiin.
Di ko ñaanal moom it Yàlla defal ko ngir yàgg si loxoom, comme ni koy soxna si di waxee, soxna Guèye boobu nga xam ne bëriwul xam-xam.
Waaw.
Xaw ma màgget nan la.
Gars yi dañoo xorom.
Waaw. Moom it Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin amiin, ndeysaan, jërëjëf sëñ Mor Seck.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, ma nga noonu sëñ Mor Seck Touba Guédiawaye, ma nga noonu. Gars yi xam naa ñoo am lu ñuy defaraat ci kii bi rek, ndax fi ne nii moom kii bi moo xaw a am maas tuuti, waaye incha Allah des na ko defar ba mu jàppandi incha Allah. Bu ko defee ñu ànd ak yéen, ndax yéen moom lu leen di bëggal rek ci la ñu ne. Sëñ Maxtaar, murit yi dañoo baax te bëgg sëñ Tuubaa.
Na loolu.
Waaw, bëgg nañ sëñ Tuubaa, bëgg émission bi.
Moom da di xam nga ni kii ni mu waxee ak ki coupé léegi nga xam mënu su la wax.
Waaw.
Waa ji soxna Awa ñi laam mii.
Waaw.
Ak kii nii mu waxee. Loolu rek moo nu fi bàyyi.
Dëgg la.
Ndax seex kii wax kii déglu rek ay bokkam.
Waaw, sëñ Mor Seck.
Waaw, sëñ Mor Seck moom. Moom rajo bi ne day rajo moom.
Waaw, moom.
Moom rajo bi rajo la moom.
Dëgg la, day ko baax.
Di ko ñaanal rek jàmm.
Waaw.
Di ko ñaanal auditeurs yëpp. Wallaay.
Ndeysaan.
Incha Allah jës mu murid bi dinañ ko topp bu soobee Yàlla.
Waaw, jësul moomu daal sëñ Maxtaar.
Waaw.
Nii nu ko tàmbalee daal nañ koy siiramtal rek ban ko yàkkamti.
Waaw, dinañ ko.
Ndax fi ne nii man de li ma ci xam naa ko. Ndax maa ngi ci mbind moo xam ni. Waaw, moom tubaarkàlla. Xam nga Cheikh Ibra am njàngaleem li tax mu neex mooy day leer.
Waaw.
Waaw, ni muy leere nii daal moo tax daal man bu ma sañoon moom saa su ne bu talaata jotatee, bala ñuy ubbi dara Cheikh Ibra nañ ci laal ay bayit rek.
Waaw.
Waaw, daa am solo.
Ay bunti bunti la, Cheikh Fall wax na ci lépp.
Ma nga noonu.
Waaw.
Ma nga noonu, loolu tax mu am solo. Loolu tax mu am solo.
Waaw.
Yal na Yàlla defal la jàmm bu baax a baax a baax.
Amiin waaye ci boole nu ko ñun ñëpp seex.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Xam nga auditeurs yi di leen fàttali. Ak di leen bëggee, di leen fexe ñuy bëgg.
Waaw.
Loolu mooy faj suñu yaajo ñun.
Dëgg la.
Ci borom rajo bii bi ko borom di yubbi. Bëgg message sëñ bi di jàll dong la.
Wallaay barke Te
Te loolu mooy lislaam. Kon nag yal na ko Yàlla gën a dooleel.
Amiin amiin.
Te dooleel mboolem personnel bi ak auditeurs yi nga xam ni ñoo ñuy bëggee.
Dëgg la.
Waaw, sant Yàlla bu baax rek. Waaw, di xam ni daal maa ngi nekkoon ci Touba seen baa ngi koy ziare bu baax.
Waaw, jar naa siyaare.
Di ko jéggul, di ziare sëñ Xaadim Cuun, sëñ Ndongo Mbuub ak mboolem ñu koy fréquenté.
Ndeysaan.
Cheikh Awa Balla Seck sama xarit, sama mag. Ñooñu ñëpp nag ñu di ziare, di leen ñaanal jàmm.
Dëgg la.
Suñuy magi taalibe ngeen ñoo xam ne ñoom boo leen royee doo juum.
Waaw, doo juum nag.
Sëñ Touba seen ku ko roy doo juum.
Déedéet.
Sëñ Touba seen ku ko roy doo juum.
Dëgg la de.
Li mu jàng xam na ko ci mi ngi koy jëfee.
Bu baax a baax a baax.
Ba pare mën a dimbalee ci baatin.
Waaw. Tey mbaa xam nga ni sëñ Maxtaar.
Waaw.
Sëñ Tuubaa mbaa xam ni buy déglu sikar day daanu.
Ah, day nit Yàlla.
Yàlla xam na ko, sikar da ko bëgg lool. Damaa toog mu ciy waxtaan waxtaan wu am solo turu Yàlla.
Li ma la bëgg a xamal daal mooy nu ko waa nu ko am nu ko waaje waxee sax. Zikrul ilaahi lil xulubi xuutu.
Xuutu, waaw.
Nee na xol dëgg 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 li di dund mooy tudd Yàlla.
La ilaha.
Koo gis muy nitu Yàlla, boo tuddee Yàlla mu daanu.
Allahu akbar. Te
Nitu Yàlla pire. Foo sikkare mu daanu. Ndax mooy laal seeni xol.
Maa la ko wax.
Te ala bi zikrillahi tatma'innul xulub. Kii tudd Yàlla du tiit du jàq.
Du tiit du jàq. Allahu akbar. Tur Yàlla mel noonu.
Waaw. Yàlla alxuraan moo wax ala bi zikrillahi tatma'innul xulub. Xanaa du ci tudd Yàlla.
Waaw.
Ci la xol yi dale. Waaw, am na benn philosophe boo xam ne ab docteur la boo xam ne daa opéré.
Waaw.
Xolu jullit yi ni muy dale bu koy opéré. Bu ko xole yi ñeneen ñi di julli ci loolu la tuube.
Ah, ndeysaan. Nga xam ne bu xolu ju buy opéré xolub jullit day gis ni day Waaw.
Day dal. Waaye bu dee wax yenn xol yi day rëf rëfi rek.
La ilaha illallah.
Di ko laaj, di ko laaj, ku mu ko laaj ñu ne ko ah loolu ñun duñ docteur. Ba benn bés mu jàng alxuraan. Bi mu jàngee alxuraan, di ko liir bu jàng mu gis ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, mu xam mu ne kon lii la.
La ilaha illallah.
Daal di tuub. Waaw. Tur Yàlla, kuy nitu Yàlla moo lay daaneel. Li ma doon wax ni nitu Yàlla la saxal nga ko.
Waaw.
Sëñ Tuubaa seen bari na affaire la de. Waaye Seex, maa ngi sant ku ñëwoon ci bis bi ma woote barki dem ba àjjuma.
Waaw, bis ba nag sëñ Maxtaar moom laa bëggoon ñu tëjewaat ko sax nag.
Ndax bis ba day bis boo xam ni.
Waaw.
Gis naa fa ay nitu qualité yoo xam ni. Xam naa ni jafe na ñu gis leen ci ay bis.
Waaw, surtout ay jàng sax.
Waaw, jafe na lool ndax.
Ñu am maanaa ñëw nañ ci.
Sa doomi sëriñ yi gis naa leen fa.
Waaw.
Ñu doon ñoo xam ni wax dëgg Yàlla kàddu yi ñuy wax ci yow.
Lay.
Xam nañ ni yow yaa ngi sagoo kër sëñ Dan Marema Dam, waaye yaa ngi leen sagal nag ñoom.
Wallaay.
Ndax xam nga am taalibe boo xam ne daa tegoo ci yoon te fu mu dem di tiitaroob sëriñam. Loolu njabooti sëriñam dañ ciy bëgg.
Dëgg la.
Te ñoom kàddu yañ fa wax kàddu yooyu la, ndax wax nañ ni yow foo toll turu sëñ Dan Marema Dam bi yaa ngi koy jibal, te it foo toll yaa ngi leen di sagoo ñoom. Kon ñoom it amuñu lu dul yow. Moo tax bis ba man ba ma déggee seen kàddu dama bég lool. Waaye rawatina nag sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim mi nga xam ne moom it ñëwoon na ci bis ba, sëñ Maxtaar, sëñ Moustapha Ndiaye bis ba da caa jëf jëf ju am solo, moom it ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant it wax dëgg Yàlla shérif bi nga xam ne ñëwoon na ca bis ba, moom it ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax day bis boo xam ni bis bu ama am solo la, bis boo xam ni wax dëgg Yàlla li ñuy ñaan Yàlla mooy nga yàgg koo def.
Amin, amin.
Yàlla na nga ko yàgg a def.
Seex.
Mbàkke.
Bis bi de sant naa ci Yàlla sa borom bu baax. Sant naa ci yonent Yàlla Muhammad bu baax.
Ndeysaan.
Waaye Serigne Saliou mi ma ci doon sant. Boole naa ak cantam ak cantu sëñ Dan Marema Daam. Ak cantu mboolem ku ma jàppale ci cant gi ak ku ma ci fekk si. Góor yi ma dugal ci ca cantuk Sëñ Tuubaa ci yonent bi ak Yàlla.
Ndeysaan.
Ñaan naa daal ku fekk Yàlla, Yàlla faj saaju.
Amin, amin.
Cant gi am naa ci lu fooxu sama njort.
Waaw.
Ñi ci ñëw. Jàppoon naa du ñooñu dematuñ ci bis.
Dëgg la de.
Ñi ci ñëw.
Waaw.
Sagal nañ ma, siggil nañ ma ci Géejawaay.
Ndeysaan.
Waaw, yal na leen Yàlla fay.
Amin.
Xam nga ne ñee daje ci bis ba, Seex, mënu ma leen a fay.
Wallaay.
Sëñ Tuubaa rek a leen mën a fay.
Dëgg la de.
Yal na leen fay.
Amin.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amin, amin.
Waaye bëgg naa lool.
Waaw, ah yow nag sëñ Matar, lu la nit defal.
Bëgg naa lool.
Lu la nit defal sëñ Tuubaa la ko defal, ndax sa yow sa lépp sëñ Tuubaa la. Yow sëñ Tuubaa ngay xëy ci ngay gont ci ngay def lépp. Moo tax boo wootee sëñ bisu sëñ Tuubaa.
Waaw.
Faaw muritu sëñ Tuubaa yi.
Sëñ Bari Mbàkke ñëw na ci.
Waaw, sëñ Bari Xaadim.
Sëñ Xaadim.
Te ku tab jëwoon na ndax ba màggalu sëñ Ibrahima Mbàkke gi.
Waaw, sëñ dajaa xëy dem di Mbàkke Bari.
Ma nga noonu, ma nga noonu.
Sëñ Mahmoudan Mbàkke sama waa ji ñëw na ci.
Waaw, ndeysaan.
Ministre Babacar professeur ñëw na ci.
Ndeysaan.
Monsieur le maire Mamadou Yaya Ba ñëw na ci.
Ndeysaan.
Seexub Sëriñ Saliou Gaynde ak Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Saliou, Sëñ Modou Diouf bëf mbaleen.
Waaw.
Ñëw na ci.
Ndeysaan. Te
Baye Mbaye Dieng moom sëñ Fallu ma.
Waaw, ñëw na.
Magum murit mu baax moom yi. Ñëw na ci.
Waaye borom Dagana, shérif ba.
Chérif ba mooy Alaaji Seex Jibril Ba.
Waaw.
Daaru Salaam Dagana.
Waaw.
Yónnee na ci mbooloo mu rëy.
Waaw, gis naa ak doomam, ak doomam.
Ñu ànd ak rakkam ak doomam.
Waaw koy, gis naa leen de.
Kooku teraanga ji ma defal ci bis mosuma ko am ci bis.
Nga ni?
Maa la ko wax de. Alaaji Seex Jibril Ba.
Waaw.
Teraanga ji ma andil ci sama bis bi mosuma koo am ci bis ba ma dala am ak bis ak léegi.
Ndeysaan.
Babacar Diassé. Borom Global Travers.
Waaw.
Teral na ma ci bis bi teraanga ju rëy.
Ah, ndeysaan.
Waaye ki moomoon bis bi nag. Nga xam ni moom moo moom bis bi.
Waaw.
Muy soxna Ndey Mbàkke mu sëñ Dan Marema Daam.
Waaw, kàddoom yi am na solo lool, soxna Kiné Saliou.
Waaye waat naa ci Yàlla moo xir.
Nga ni?
Man damaa bëggoon mu ñëw rek xam ne mooy borom bis bi.
Ndeysaan.
Waaye moo man ci bis bi.
Waaw.
Soxna Ndey Mbàkke baax.
Jàmbar la.
Waaye nag sëñ Moudou Moustapha la ak Cheikh Ahmadou Dieng.
Waaw.
Sëñ Dan Marema Daam ak soxna Bintu moom sëñ Mbàkke Madina.
Kooku bete bete la de.
Ah, bete bete Mbàkke Mbàkke la de bu riis.
Të të të.
Waaw.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Bombali mii de moo di jarbaatam. Mooy jarbaatu sëñ Cheikh Bombali mii de mi jiite Cheikh Moudou Moustapha léegi. Waaye noonu la mel, moom du jigéen, góor la. Soxna Ndey Mbàkke.
Waaw.
Xaaral dinaa boo ko xamee xam.
Ndeysaan.
Noo ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal soxna Faalo madame Mbàkke ba mu àndal. Nga xam ne mooy soxna sëñ Maam Mor sama xarit.
Waaw.
Sant naa ko bu baax.
Ndeysaan.
Soxna Kiné Saliou ma mu àndal.
Waaw.
Nga xam ne moom mooy jigéenu jàngkat yi, yàgg na noog moom. Muy soxna su baax te yiw.
Dëgg la.
Te nangoo jaamu Yàlla di jàng xasee di ko durus.
Wallaay ndeysaan.
Sant bu baax ña fa teew ñëpp, jàngkat yi ñëpp.
Waaye sëñ Matar, dama faa gis ñu baax ñoom sëñ Pape Mbaye étincelle.
Fa laa jëmoon.
Waaw.
Gis nga ñooñu.
Ah.
Ñooñu laa am ci xarit man.
Moo taxit taxawu nañ la de.
Man samay xarit.
Waaw.
Mooy groupe Salaam.
Ah, noonu la tudd.
Groupe Salaam lañ tudd.
Ndeysaan.
Alaaji Pape Mbaye exécutif moom mu ko tudd, mooy président bi.
Nga ni?
Waaw.
Waaye coordinateur national bi cëpp mooy si Xaadim Jaañ.
Waaw.
Ak Ibrahima Faye. Ak jëriñ ngañ boobum Serigne Abdourahmane Tilala.
Waaw.
Pape Maguette.
Waaw.
Omar Mbaye. Omar Mbaye damaa tudd doom.
Waaw, Omar de sa lépp moom.
Waaw. Bisri sama xarit la.
Abdoulaye Diop Bisri.
Dafa amoon ak kilifa gu mu digaloon war koo waxtaanal.
Waaw.
Diggee ak moom ba pare fàtte ne bis bi la.
Oh.
Bëggoon caay bi la, ma ne ko jëru ko, demal. Jéggal naa la.
Waaw waaw.
Man mii maa ko jéggal.
Dëgg la.
Waaye métti na ko lool nag.
Ndeysaan.
Omar bàyyi ko daa dawala, waaye dana ko naa fi bàyyi Omar dem man.
Waaw.
Omar ni ko ma fi nga may bàyyi maag Matar.
Waaw.
Cheikh ak sëñ Cheikh seen ray.
Waaw, ku baax.
Sant bu baax waa Géejawaay, santaat naa waa Géejawaay bu baax. Cheikh.
Waaw, dañ laa jàpp de.
Boo gisee bëgguma génn Géejawaay.
Waaw.
Waa Géejawaay du ma bëgg.
Wallaay dañ laa bëgg nag.
Dañu ma bëgg, dañu maa naw. Dañu maa nawloo.
Te.
Dañu maa yéene lu baax lu ne. Géejawaay laa nekk doon fa jeune.
Waaw.
Nekkuma fa ak ndey, nekkuma fa ak baay.
Ndeysaan.
Di liggéey, di fa liggéey ba doon fa jàngkat.
Ndeysaan.
Dem fa nekk fa nekk fa ba nu boole ma ci ñi jumaa ja.
Ah, loolu na.
Dem ba tey bu nu waree julli ma toog ci ban ba di wax. Di ifantu te man xaw ma dara.
Ndeysaan.
Li ma xam bariwul.
Imaam, kàddu yi wax ci yow am na solo moom it.
Waaw. Imaam boobu moo jiite waa kër Sëñ Tuubaa yi Géejawaay.
Ndeysaan.
Jumaay murit.
Waaw.
Ji nekk cité ñu xom.
Waaw.
Mooy imaamu ratib ba.
Laa ilaaha Waaw.
Ka jëloon kàddoom di wax. Moo topp ci moom di haafis. Di aalim, di professeur bu jàngale école Sëñ Murtala.
Te.
Bilal Ahmadou Dieng. Mooy sunu Bilal. Ak ña ñu àndaloon lépp maa ngi leen di sant.
Dëgg la.
Bamba Kane fa mu jógee dañoo am fréquence boo xam ni kër Sëñ Saliou Sarr la, mooy délégué de quartier ba. Su fa nekkee Yàlla nee na, yonent bi nee na rek.
Nga ni.
Maa la ko wax. Yàlla nee na, yonent bi nee na, Sëñ Tuubaa nee na fay nekk.
Ah, loolu neex na de.
Ren nañ ko fal délégué de quartier Sëñ Saliou Sarr.
Waaw.
Fi ne defe naa ne 25 bi lay jël service am.
Ndeysaan.
Di sant Géejawaay góor ak jigéen ak ndaw.
Ndeysaan.
Bàyyiwuma kenn.
Te.
Ndax man Géejawaay mënu ma leen a fay.
Waaw, dañ laa bëgg.
Man mënu ma leen a fay, wax dëgg Yàlla.
Dañ laa bëgg.
Waaye nag Yàlla mi am fay. Te moom mën naa fay ku ne ba mu doyal. Yàlla na ma leen Yàlla fayal.
Amiin, barke Sëñ.
Waaw, am naa fa rek samay jigéeni bopp yu ma jàpp yoo xam ne ni ca ba may doon amagul kër lan ma jàpp.
Ndeysaan, waaw.
Muy ku mel ni soxna Jaara Jóob. Soxna Aji Tamba Njaay.
Waaw.
Ñooñu dañ maa jàpp.
Waaw, gis Ndeysaan.
ak samay goro yi ma may soxna. Yaa Nday Mbay, soxna Ndey Faali Mbay, rahmatulahi Ali. Seen doom lan ma jox muy Sufi Mbay te mu baax lool ci man.
Waaw, lool lool.
Bëgg ma lool, noppal ma.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal lu mu am Yàlla na barkeel.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Di sant sama yaay ji nga xam ne nit lu mu am waajurama.
Waaw.
Waaw, mais soxna Rijaal ak kii doomam yëpp maa ngi leen di ñaanal.
Ndeysaan.
Waaw, di sant ñëpp.
Jërëjëf.
Man de sant naa ñëpp.
Jërëjëf. Kon la looy tàggoo?
Li may tàggoo daal moom mooy di ñaan Yàlla nu fekk ko déwén.
Amiin.
Te kenn bañ a manqué.
Amiin.
Kon di wax ne auditeurs ñu ngi leen di joxaat daje incha Allahu rabbi mardi. Ñu continuer suñu jës buur murit.
Ma nga noonu.
Jàngale maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal si Muntaxa mu gën fee yàgg.
Amiin.
Ak si am di Assane ak monsieur maam Serif Assane. Ak xalifa Sëñ Dan ak Sëriñ Mahmoudane mi nga xam ne mooy taalibe Sëñ Cheikh Mariama Daam.
Macha Allah.
Di santal Sëñ Fallum Sëñ Dan Mariama mi nga xam ne moo tax ma tiim Rasulullah sama waay.
Sallallahu Tubarkalla.
Loolu mënu ma ko fàtte mukk ci àdduna. Kenn mosuma defal lu gën loolu. Yal na ko fi Yàlla yàggal te sàmm ko.
Amiin.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Makhtar Ngom, mu doonoon tey xidmatu Cheikhul Khadim talaata ji nga xam ni moom la ñu jagleel Cheikh Ibrahima Fall. Saa su nekk rek nii rek lay nekkee, waaye léegi moom fi ne nii tey dañoo tàmbali lu yees peq muy Cheikh Ibrahima xam-xam. Nga xam ni wax dëgg Yàlla bari na ñoo xam ni gis nañ Baye Fall, gis doxalinu Baye Fall rek, waaye xamuñ ni Baye Fall lu mu jëf ci xam-xam la ko lal. Ndax Cheikh Ibrahima mi nga xam ni moo woote yoonu Baye Fall, léppam ci xam-xam la ko teg, njabootam it ci xam-xam lañ teg seen lépp. Moo tax tey ñu ubbee ko rek ndeysaan di ci bégal murit yi ak suñu mbokki Baye Fall yi. Bu ko defee am na ci plateau yu nekk suñu kanam, muy plateau Sëñ Abdul Ahad, ndax ku ne xam na ni màggalug Sëñ Abdul Ahad gi le 12 la, waaye le 9 bëgg nañ ko def. Bëgg nañ tam le 14 ñu defal Cheikh Béthio incha Allah plateau, ndax le 17 mooy seen màggalug 17 avril bi nga xam ne moom lañ daan def fële ca Madinatu Salaam ak yeneen màggal yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam. Kon bu ko defee ñu jox leen incha Allah dig daje rek suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Ba suba ak jàmm.